Toosi lambel Sénégal wone leeri diina.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العزيز المختص بالعز الأحمى الذي ليس دونه منتهى ولا وراءه مرمى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد رسول الله سيد السابقين واللاحقين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واقتدى به وبهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن تاج العارفين وممدهم وبرزقهم حفيد رسول الله شمس الولاية الكبرى سيدنا ومولانا أبي العباس أحمد بن محمد السالم التجاني. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu bokki jullit yi, jiital ci nuyoo bi suñu kilifa gi ñu àndanteel ñëw di Sëriñ Babacar Sy mu bàyyi Cheikh Hadji Mouhamadul Mansour mu maam Cheikh Al Hadji Malick Sy. Mu mel ne bu ñu ko nuyoo rek nuyu nañu diine ji yépp, nuyu nañu tariqa bi yépp. Ñu am ndigal suñu waxtaan ci dundu Cheikh Al Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Cheikh Hadji Malick nag Yàlla daf ko may liggéeyam sakkan. Ñaar yi mu boole jafe naa boole, mooy gàññi ak naññ. Waaw, ñaar yi mu boole jafe na boole, gàññi ak naññ. Waaw, lu bare ba ni gàññ mën naa am, waaye du leer ba ni naññ. Lu leer ba ni naññ mën naa am, waaye du bari ba ni gàññ. Hadji Malick boole gàññ ak naññ. Moom la ko Yàlla defal nag. Cheikh Al Hadji Malick nag radiyallahu anhu nit la, du jinne, du malaayika, du yonent, waaye rempli na mission yonent. Du jinne moom Cheikh Al Hadji Malick, du malaayika, nit la, du yonent itam, waaye rempli na mission yonent. Te bu ñu duggee ba ci liggéey bi, danañu jàng benn xadiis bu yonent bi di waxe ne yowmal qiyaam dana am yonent ci yonent yi boo xam ne bu dekkee benn nit képp a koy gëm, benn nit. Te dund na 70 at di waaraate, benn nit rek ku koy gëm yowmal qiyaam, mu dekki gàddu yetam ak mbuusam, kenn nit rek topp ci condam condami.
Cheikh Al Hadj Malick nag bu dekkee ëllëg la koy topp te Yàlla gërëm seen liggéey, Yàlla rek ko koy xam. Kooku cëram la. Cheikh Al Hadj Malick way juram mi ngi tudd Ousmane Sy, daañu ko wax Demba Mati. Way juru way juram mi ngi tudd Maaz Sy, daañu ko wax Demba Bunna. Moo tax Serigne Hadi ba muy way Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz mu ni ko sëtub Demba Bunna, demal xeñtu sunna, lu dul sunna bon na, lu bon bul ci jëm. Maaz mooy Demba Bunna. Maaz baayam mi ngi tudd Muhammad. Aliyun moo jur Muhammad. Yuusuf moo ko jur, mu dugg ca alqam yegg ca naar ya.
Nu ngay jaajëfal maam as.
Way juram bu jigéen mi ngi tudd Fatimatu Wele, waaye mi ngi siiwe Fawad.
Liggéeyam ci réew mi.
Maam Fawad way juram bu jigéen mi ngi tudd Bote Fay.
Siñe baax siñel nga ko.
Boo ko toppee mu fëlle ji ca Abi Dujaana al Ansaariya ca Madinatul Munawwara. Cheikh Al Hadj Malick silsilaam dem ba ci yonent bi, mu am droit lekk addiya, mu ne waaye soxlawu ko, dafa bëgg a nekk shérif ci ragal Yàlla, waaye bëggul nekk shérif ci maam. Waaw, shérifu xasab la wax, waaye nee na bëggul shérifu nasab.
Aw jàkka yaa ngi riir.
Ci ngay xamee ne moom léppam ci dëgg la ko teg, ndax su fekkoonte ni deret dana tax nit rëy bu àndul ak ragal Yàlla, kon ku tagg yonent bi jox ko hadiye jox ko Abi Lahab,
Booy wax taxaw jàkka
kon ku tagg yonent bi jox ko hadiye jox ko Abu Talib bàyyi Aliyun.
Fab tey sa làmmeñ booy.
Waaye Alquran dafa jàngale ni diine ji mu jox yonent Yàlla Muhammad
Jël Jóob
tegu ko ci juddu.
Demal Podor imaam
Ku la mën a jur yoonu Yàlla nekku ci,
liggéey na ko njool
tànk meluloo ni Yàlla bëgg ku ko mel wala nga di ko jéem.
Coosi.
Misaal na ko ci Sayyiduna Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Dafa jaamu Yàlla ba Yàlla gërëm ko, ni ko inni jaa'iluka linnaasi imaaman, fal naa la teg la ci kanamu nit ñi, ilimaan nga yow Ibrahim, diina ju ñëwati ba ba àddunay tukki dana la reconnaître. Ibrahima geesu, qaala wa min zurriyati, mu ne Yàlla kat comme fal nga ma, booleel ma ci sama doom yeeg sama sët yi. Yàlla ni ko déedéet, laa yanaalu ahdiya zalimin, sa doom yi kat bu ñu melee nu ma bëggul du ma leen jiital, ndax kon li may def du ma ko teg fenn.
Alquran ñaare.
Moo tax diwa ma jur amul solo, dangaa war a mel ne diw ba niru ko ci niinaay ba ñu ne xanaa diwa ko jur.
La def la teg ay dëggoom jëf yi mu jëf.
Ah, diwa ma jur amul solo, li am solo mooy nga jéem a mel ne diw ba ñu ne xanaa diwa ko jur.
Ba mooy lan sunna su rasul.
Yàlla nag baaxee na Cheikh Al Hadj Malick
Ay dëggoom jëf lii mu jëf kon jameefu ko.
ñim fi bàyyi Seen ëlleer damm na ci waar wi mu doon bay.
Jaqaay.
Ah, ba ci njabootam gi tabaarakallaahu, ñoom ñépp ñi ngi teg seen tànk ci sunna ak sharia. Yal na Yàlla jàppale leen. Malik nag radiyallahu anhu, jantu ñëw addinaam, jantu ñëw addinaam mi ngi fenk ci 1855. Ah, jantu ñëw addinaam mi ngi fenk 1855. Bu dee ci histoire Sénégal moo tombeek xare taar taar. Waa, te mooy année bi Faidherbe bu dee fetal. Waa, ci la Cheikh Al Hadj Malick gane àddina ci dëkk bu ñu wax Daw Faal, waaye tur wa soppiku na ñu naan ko Gaaya.
Jël Jóob.
Fekk naa ci xasida bu mu def moom Cheikh Al Hadj Malick, tudde ko Daw Faal. Ñetti way la. Dafa romb magi gaaye ñu toog ci buntu jàkka ji di waxtaan, moo tax yitteem teel na rëy. Mu ni: alaa yaa ahla daw faal istafiiqu wa qad xaana raxiilu ila alqubuuri.
La teg ay lii
Yéen waa gaaya, jóge leen ci seen waxtaan wu rëy wi, laxas dem ca bàmmeele jot na.
Liggéeyal sunnaa tax.
Wa qad xaana raxiilu wa naylu zaadin azizin wa tariqu axul wuuri.
Sa cër fii saxal.
Mu ne te kuy laxas di tukki jëm ci dëkk bu ñuy wax alaaxira, ñépp a war a wut yóbbal, waaye yaa ci raw.
Koy dekkal. Fokk nga am
Daaw Inda almasajidi rabaa sawtin wa laysa rabaa yurdi li shakuri.
coono yi fokk. La ci dekkal gii.
Mu ne na ngeen bàyyi waxtaan ci wetu jàkka ji, ndax toog ci wetu jàkka di waxtaan ñàkk teggin ci Yàlla la, te Yàlla ku ko ñàkk teggin doo am ngërëmam.
ak xatal.
Kon première dars, première leçon ci conférence bi mooy ku daan waxtaan ci buntu jàkka na nga ko bàyyi.
Abdu Kan ca
Cheikh Al Hadj Malick bii ñuy bëgg a waxtaane tere na ko waa gaaya gëm dëkk.
Alaaji Abdu Kan noddu njël.
Te tereem googu mooy tere diine ji.
Bul fi nodd ci njël Alaaji Abdu.
Cheikh Al Hadj Malick mi ngi génn àddina 1922.
Mu ni ko yaa ngi tàngal dëkk bi.
1855 ba 1922.
Mu xëy jël saxaar.
Soo ko seetloo, 66 ans la Cheikh Al Hadj Malick dund.
Fekk Seydi
66 at mu tolloog limu Allahu.
Jak saaw Alaaji Abdu Kan wàcc.
Waaw, Allahu cinq lettres.
Mus la ñëw te yëgu ko.
Lif un akabir cinq, cinq un six, ñaari lam bu ne 30, muy 66 ans limu Allahu la Cheikh Al Hadj Malick dund, dugg ca barabam bee ñu koy ziyaara tey.
Yëguma la. Baatu kuy bolokaar ca kaw la.
Tëkkale mënul ñàkk.
Na ma not.
Dendale mënul ñàkk.
Loolu nag.
Waaye ku ñu dendaleeg Cheikh Al Hadj Malick nga dem sa kër tëdd,
Yaay boroom ñeex.
def sa prise de conscience, da nga ne ay la yowoon dañu may dendaleeg moom, waaye matuma ko taalibi. Waaw, matuma ko taalibi ngay wax, te preuve yi bare na lool. Waaw, tëkkale nag bu ko kenn bañ, ndax nit dem na ba tëkkale ba kanam ak Yàlla. Doomu aadama dem na ba ni fa kupp Yàlla mi ko bindoon di jaamu bakkanu boppam, tëkkale la. Afara ayta man ittaxada ilaahu hawaahu. Moo tax bul bañ kenn ñu tëkkale ko Cheikh Al Hadj Malick. Waaye bu timis jot de, bu ñu jullee jàkka joo dégg mu riddi di wax naasir al xaq bil xaq, talaat al xaq bil xaq, góor ga ca parisol ba fa jaar.
لقد رفع الرايات فمن شاء فليؤمن ومن شاء أنكر. ضمان نبي الله نفي انتقاعه إلى آخر الدنيا عن الشيء قررا. أسلوب شيخنا فمن شاء فليؤمن ومن شاء أنكر.
Laqad rufiat. Cheikh Al Hadj Malick ne yëkkateef na, te gis nga daf ko rakkabal, waxul ko yëkkati, waaye dafa modeste rek, waaye mënoon na ni laqad rafaatu, yëkkati naa. Waaw, drapeau Cheikh bu foloote ci Afrique mel ni te dara yàquwul, liggéeyu Cheikh Al Hadj Malick la.
Ay nattu ak xatal.
Nee na yëkkati nañu drapeau Cheikh.
Sunna si muy feeñala.
Waaw, moom mii sunu sëriñ, fa man shaa, ku mu soob, fal yu'min, gëmal.
Abdu Kan wax ko loolu.
Wa man shaa ku mu soob ankara weddil.
Mu ni ko julli juróom ñaata la?
Gis nga Cheikh Al Hadj Maay dafa démocrate.
Mu ni ko juróom la.
Waaw, ba dafay feeñ ci waxam. Waaw, fa man shaa ku mu soob fal yoomin gëmal, wa man shaa ku mu soob ankara weddil.
Ñaari rakkay suba, ñeenti rakkay tisbaar, ñeenti rakkay takkusaan,
May naa la liberté, bu la neexee gëm, bu la neexee weddi. Du propagande kenn, du ne kenn kaay ma defar la, du ne kenn maay waaja.
ñetti rakkay timis, ñeenti rakkay gee.
Dafa naan ñàcc ci yoonu Yàlla ba nga ne ay la yëwan kay waaj.
Seydi Hadji Malick ni ko fii laay toog ci Tiwaawoon,
Waaw,
nan dugg ci bureau chef di gare ma téléxé Muhammadu Rasulullahi.
Cheikh Al Hadj Malick waxtaan wi dama ko tiitere. Al ashariyu aqidatan,
Juróomi bayit yi
al malikiyu madhaban, attijaaniyu tariqatan.
soo ko waxee bis bi dellu si te bolokaar abalu la, ma delloo seex sama kurus njool.
Cheikh Al Hadj Malick bu ñu la laajee ni la pas-pasu diine bim ci jàppoon ban la, da nga naan al ashari la. Waaw, fi aqdi al ashari wa fiqhi malikin wa fi tariqati al junaydi salik. Moom ngeen jàng ci Murshidul Mu'in. Pas-pasu lashar mooy aqidatu ahli sunna wal jamaa, gëm sunna su yonent bi ak dëppoog mbooloom jullit yi, ka ko gën a def ci saxaaba yi. Pas-pas boobu la Cheikh Al Hadj Malick jàpp. Moo tax kuy séddaloo ak a teqalikoo feneen nga ko jële, waaye jële woo ko ci Cheikh Al Hadj Malick. Cheikh Al Hadj Malick al malikiyu madhaban, ci ngerum Malik la bokk. Waaye bokk gi mu bokk ci ngerum Malik kat teewul dafa jàng ngir yépp ba naan leen. Ndax am na benn téere bu mu bind wane ci ne ngir yi 360 la.
Baayu Alaaji Mansuur Si
Lu ko ko wax jàng ko. Wa innaha jaat ala 60 baada 300 tuftiina.
ko yor
Waaye mu tànn ngirum Malik mi nga xam ne moo daan jiite ca Madinatul Munawwara, di jiite njabootu yonent bi, imaamu daari hijra. Alxaaji Malik maliki la.
Mu ni ko julli juróom ñaata la? Juróomi jullee ngoog.
Kon ba tey ku aju ci Cheikh Alxaaji Malik
Maodo ne Alaaji Abdu Ka bankal sa baaraam ma telekse Muhammad.
di ko roy, gëm ko, sopp ko
Sore nañu junniy at yu topp,
ci gëm gi mu gëm sunna, maliki yu ngay doon.
waaye maa koy telekse fii ci gaar.
Kon ndeke ñu yaakaar Cheikh Alxaaji Malik liibaruñu, du luñ gis rek roy ko.
Alaa yaa rasulallah, yaa afdalal waraa, faanaalu fii dénken satiidu
Waaw, maliki yu la moom Cheikh Alxaaji Malik. At tijaani la tariqatan.
mu dend ak jullik suba.
Cheikh Alxaaji Malik nee na mboolem ñi Yàlla may ñu di ay awliyaa laxasaayu pour l'islam jëm ca kanam, nee na dëggal naa leen ñoom ñëpp, wekk naa leen, jox naa leen cër.
Faanaalu fii dénken walam narju faayida si wallaahi walee li sublil makaarimi mu dend ak jullik tisbaar.
Waaye Seydi Ahmad Tijaani Abul Abbaasi mooy sama cër te mooy sama royukaay.
Katabta ala ma qulta fi awdi diinina qariban kama fil badi.
Daf ko bind, naa ci ñëw. Li ma wax ni maliki la ci téeréem bu ñuy wax Jaami al Maraam wax na ko ca.
Yaa xayra raayin mu dend ak noddu takkusaan ilaa yëpp
Nee na almaghribiyu malikiyul ashari
alana ala turbati wa ala tibaayi sunnati
samiyi maliki l imaami al ashari.
mu dend ak noddu timis.
Nee na malikiyu la ci ngir, ashari la ci pas-pas.
Bi nawaajisi mislama fi xaalatil isaari nadratu asimi mu dend ak noddu gee, waaye bis ba dellu siwul ñu rewe ko bolokaar njool.
Ñu tudde ko Ceerno Malik Sow, sëriñu maam Ousmane mi ko jur, doon na ko jàngal. Xanaa kon ashari gi ak maliki gi leer na, mu des nag tijaani yu gi. Cheikh Alxaaji Maalik ne sadaqtu kulla waliyillahi qaatibatan lakin mumidduhumu sahmi wa xudwaati asabta jawfa alfara faqna bidaaka wala taxris fa inna alghina naylu alqanaaati. Cheikh Alxaaji Maalik nee na dëggal naa mboolem waliyu Yàlla yi ci lu dog nag, lu dul dañ ba ca kanamu Yàlla. Waaye laakin li fi nekk mumidduhum, ke leen di tëbb ñuy am leer, donte xamuñu ne ci moom lay jóge. Sahmi mooy sama cër, wa xoswaati te mooy sama royukaay di Abul Abbas Ahmad Tijani. Su ngeen fàttalikoo daaw ci suñu conférence bi fii ci dundu Cheikh na Ahmad Tidiane, waxoon naa fi ni Cheikh Ahmad Tidiane mooy tëbb wali yépp, ne am na ñu ciy roote nag te yëguñu ko.
Ma joxoon leen exemple ci ne leen ñaataay sangu ci Ndakaaru te mosuñoo dem Lac de Guiers. Waaye nag ñàkk a dem Lac de Guiers du tee ndox ma jóge Lac de Guiers. Sidi Ahmed Tidiane mooy tëbb mboolem waliyu Yàlla yi. A cërama de, ku ko bañ nag sonn. Waaw, parce que boo ko bañee da nga ni Yàlla wàññi leeru jant bi. En tant que leeru jant bi wàññeekuwul, xëyul di xooy, naasiril xaq bil xaq day jolli, kenn mënu ci tus.
Looloo tax ma ni li aas daj ci dekkal gii ci ay nattu ak xatal.
Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu, dégg nañu année bi mu gane àddina,
Si muy feeñal. Alaa yaa rasuul.
dégg nañu année bi mu génn àddina, xam nañ ni Maliki la, Ashari la, Tijaani la. Ñu seet nag fan la déparé.
Musul neex, waxoon na ko.
Cheikh Al Hadj Malick nee na ñett
ba aas xam ni moom sunnas kese.
Ci benn place laa ko amee, Ci genn góor laa ko amee,
mu ñaan wéet. Sunnaam Maodo.
Ci benn dëkk laa ko amee.
Ilaa faj al
Nee na góor gi ma jàngal Alquran
ki wax lii ko
moo ma may tariqa bi,
nattoom
moo ma joxit lijaasa ba.
Te jaaraama.
Góor ga nag mi ngi tudd Muhammad Ibnu Abi Bakar Ibnu Abdurahman, waaye mi ngi siiw ci Alfaahi Mayoro Wele. Moo jële tariqa bi ca Xalwaar ca Cheikh Alxaaji Umarul Fuutiyu, jox ko Cheikh Alxaaji Malik jarbaatam, mook maam Fawad mi jur Cheikh Alxaaji Malik ñoo bokk ndey ak baay.
Yaa ngi jàkka foo Yomb ko te tool baa ngi
Moo tax mu ne ki ma dalal baax moo ma jox tariqa bi, moo ma jox lijaasa bi, ci benn bés, ci benn place, ci benn jataay.
rafet na kaar. Bur Yàlla dool Dem la koy jébbal Sëriñ Mbay si ab yenam.
Alquran ji mu doon jàng ci maam Alpha, jàng na ko ci ku ñuy wax Ceerno Malick Sow,
Kën na ko ba muy
mooy turandoom boobu ñu ko tudde.
Sëriñ Mbay si ab yenam.
Jàng na ko ci ku ñuy wax Sidi Ahmed Si, bàyyi la ci moom, ma nga dëkk ci Siin Jolof.
def benn. Kën na ko moo di daara.
Jàng na ko ci ku ñuy wax Muhammad Toob, ca Podor la nekk.
di jëf ay
Rësm la jàng ci moom ak tajwid, nan la ñuy binde alquran ak nan lañ koy prononcé.
aas Dem la koy jébbal.
Moo tax mu dàq ko ñëpp.
Sëriñ Mbay si ab yenam.
Waaw, wala laa liina doo dégg mukk waa këram wax ko, buñ ne wala dool liina nga daanu.
Réew mi fu as
Wala laa liina nag bàyyi bu saaxu ne dañ ko yàq, mooy voilà la lune, nee na weer waa ngi nii lay tekki.
Téeméer ku daan seet aas, junneem ñëw si seet si ko, mu toog wuutu aas ak fulla.
Wala laa liina kenn xamul lu mu doon, Kenn xamul fuñ ko jële.
Taxaw. Aas mbay.
Yonent bi nee na ana afsaxu man qaraa doot, Nee na kuy wax do maa la ëpp éloquence.
Mu toog wuutu aas. Mbër mu ñëw taxaw.
Xayril maxluubi alayhim wala laaliin, fu mu jóge ci àdduna?
Tay kenn miimu ko.
Xadis ba ñuy lay bokkul ak loolu. La ñuy lay moo di siinu bilaalin inda Allahi shiin.
Ak fayda kii mbër mu ñëw.
Bilaal daawul wax wala laaliin, Dafa mënul woon wax ash parce que dafa dotom.
Di jéem sóoru aas. Kenn miimu ko bu dul woon jotaay.
Yonent bi ne ah Bilaal de mënul wax ash, Waaye Yàlla accordé na ci waxam ash.
Aas defoon. Nde kon mbaam
Parce que làmmiñ wala kon yow mi sa làmmiñ dara sikkul tayee la jàng bu mu tax ngay wax lu jaaduwul.
Du am benn
Cheikh Al Hadj Bay daf ko teel a démystifier.
Nde kon mbaam yi ruur te ko.
Ah, teel koo waajal, teel a préparé boppam jëm ca kaw. Moo tax amul kuy jóge ci daaraam dem keer ñu soppi sa làmmiñ, amul.
Dundal diine jeeg.
Te beneen daara boo génne li ci ëpp boo demee keer muraqaba lañ lay yóbbu.
Moo tax naar ba bàyyi ko.
Waaw, alphabétisé waat la. Te lii may wax dama ko dund.
Waawoon.
Waaw.
Sëñ Babacar ñëw.
Daara joo génne ci Sénégal bu dul daara Cheikh Al Hadj Malick en général, soo demee keer dañ lay yóbbu muraqaba, alphabétisé waat la pour nga mën a lire.
Naar bi falu nu la.
Daaraam ku ci génne boo yeggee boo waxee rek ñëpp sukk.
Muskil nga ci.
Loolu la ko Yàlla may, kenn mun cee xeex ak moom.
Sartul imaami zakarul mukallafu.
Cheikh Al Hadj Malick jàng na xam-xam ci sëriñ bu ñuy wax Magay Xawa,
Wa xukman xayru si fiskin.
Ma nga dëkk dëkk bu ñuy wax Gàdd Ndemba.
Fii jumatin xurrin.
Jàng na ci sëriñ bu ñuy wax Moor Jóob, Ma nga dëkk dëkk bu ñuy wax Kër Kodde Alassane.
Nga ñëw fi rekk di gan. Amee
Mag ñi nettali nañu bi mu nekkee Kër Kodde Alassane di jàng, Bu xaaju guddee bu jógee ba kàbbar di naafila, picc dootu sab, mbaam dootu ŋaax, ganaar duy sab, ngelaw li ne tekk. Mag ñi seetlu ko ba mujj ñu yëdd ko, bu ñu déggee ngelaw li ne tekk rek, boo ubbee fekk góor gaa ngay naafila, te booba mi ngi jàng.
Ba noppi Xaaji Mansuur, yal na ko yàq Yàlla yokk leer.
Cheikh Al Hadji Malick jàng na ci sëriñ bu ñuy wax Masilla Maane,
Góor gi ci
ma nga nekkoon ci dëkk bu ñuy wax ci la Dramane ca Mbaakol la.
Waa ajaban.
Téere bu sérieux la ca jàng, muy Alfiyatu bnu Malik.
Salaatul jaamiina.
Jàng na ci sëriñ bu ñuy wax Ibrahima Jaxate,
la afsaduha.
Ma nga nekkoon ci dëkk bu ñuy wax Njaabaali.
Yawmul adirina.
Cheikh Al Hadji Malick jàng na ci sëriñ bu ñuy wax Moussa Ndiaye,
Wax na dëgg laqad
ma nga nekkoon ci dëkk bu ñuy wax Boqal, fa la Alaaji Amat Sëy mi dëkk. Risalatu bnu Abi Zeyd al Qayrawaani la jàng ci moom. Cheikh Al Hadji Malick jàng na ci sëriñ bu ñuy wax Kale Sëy, ma nga nekkoon dëkk bu ñuy wax Kër Tayba Sëy. Téere bu ñuy wax Milxatu Li'arab ak kitaabu tasrif, nga xam ni boo ko jeexalee rek daal di mën a conjuguer moowu arab yépp, moom la Cheikh Al Hadji Malick jàng ci moom. Jàng na ci moom Muqaddimatul Kokki, qaala Muhammadun kokki yu daari wal abu min durriyati almuxtaari. Jàng na ci sëriñ bu ñu naan Ngañ Ka, ba tey tajwid ak bind alquran. Jàng na ci sëriñ bu ñuy wax Abdou Bitey, fiq la ci jàng. Jàng na ci sëriñ bu ñuy wax Mouhamad Baccu, fiq la ci jàng. Jàng na ci sëriñ bu ñuy wax Moor Seen Kan, ma nga nekkoon dëkk boo xam ne ca Waalo la nekk, ñu di ko wax Ndomba Alarba. Ma nga ci jàng aqidatu Sanusi. Jàng na muallaqaatu saba, waaw, téere luxa boobule nga xam ni wàllu vocabulaire la. Jàng na ci Baay Alxaaji Ahmed Ndiaye Mabey. Jàng na ulumu tarbiya wa suufiya ci Cheikh Mouhamed Ali ay Yaqubi al Alawi. Bi mu amee 30 ans peeg na li ñuy jàng lépp, moom Cheikh Alxaaji Malik radiyallahu anhu. Waaw, bi mu jàngee ba mën jàng, moom Cheikh Alxaaji Malik nan la def?
Ñu ni Sëriñ Aliou Guèye mu ni wa tax
Dafa daal di dellu gaaya
siba wala
ca dëkk ba nga xam ni moo di masqatu rasihi, fa la gane àddina. Dal di commencé di bay ci tool bu ñuy wax ngambu cule.
Boo dëppee xalima yi
Lu mu fa mas a récolté, dimbalee ko maam Fawad mi way juram. Su soxna si jëlee ba desal, mu dal di saraxe la ca des, moom Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu. Gis nga foofu ca ngambu cule
kayfa di
am na fa benn xeer
bisin
boo xam ni maam Fawad da ca daan teg tànkam di jàpp. Bi maam Fawad génne àddina, ñu suul ko ca gaaya, xeer wa dafa direeku ba yegg ca bàmmeel ba. Waaw, foofa la déparé di direeku ba ca bàmmeel ba. Xanaa xamuloo ni tariqa tijaaniya dañu dul waxtaani kéemtaan, duñu ko waxtaani, mais liñ ci am kenn amu ci 1%.
Bihi sunnatul
Cheikh Al Hadji Malick mii may waxtaane, jëfante naa ku ñuy wax maam Abdul Karim Baaba Li.
Muhammadi.
Góor gi di ko wan ay kéemtaan, mu ree
Abal faydi xutba.
Ni ko demal ca marché ba jëndal ma dugub bi suuna.
Ñu ni Sëriñ Aliou Guèye
Góor gi jënd dugub bi suuna, mu ni ko nañ dem sumbu jum.
Kayfa dij atuman mada.
Ñu dem sumbu jum, Cheikh Al Hadji Malick wàq ci mbeex mi mbeex, suul ca suuna sa maasale. Ci saasi rek mu ne jabbet génn, jëfa fëf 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 màgg ci saasi, palpal ñor. Mu ni ko Abdou Karim, mën nga lii? Mu ni ko mënaguma ko. Mu ni ko tegal kéemtaani ci suuf te wéetal sa borom. Abdal Karimi, ida rumta al karamata kun murdi alkarimi tanal ma chita min zafari. Inna arrida fi rida ya abdu fastamian nafa alwasiyati fi isgaai muddakiri. Waaw, mu ni ko Alxaaji Abdul Karim, mu ne ko boo bëggee kontaan loo Yàlla, da ngay sax ci lu Yàlla gërëm, mais def kéemtaan Ci wëliyu Cheikh Al Hadj Malick nee na mi ngi mel ne góor guy indisposé. Waaw, inna al karamati xaydun li rijali fala tudif li nafsika inna al wasfa lillahi. Cheikh Al Hadj Malick nee na kéemtaan ci nitu Yàlla mi ngi mel ne góor guy gis póot, noonu la ñàkke fayda ca péeyu Yàlla ba. Benn kéemtaan rek la nitu Yàlla yi soxla, mooy jub te bañ a dëng. Jub te bañ a dëng. Daaw góor yëguloo ni géej ku ci dox ñu nawee la ko, jën la ñu waroon jëkk a naw, moom ci la am kër. Waaw, géej ku ci dox ñu yéeme la ko, jën la ñu waroon jëkk a yéem, moom ci la am kër. Mu jeex tàkk. Ah, soxlawul. Jaww ji ku ci naaw ñu yéem la, tubaab yi la ñu war a yéem, ñoom ñi defar Boeing mu naaw ak 500 nit ak seeni bagage jóge Amérique ni cëpp Sénégal, te ko ko defar gëmul Yàlla, gëmul yonent bi. Ah, gëmul Yàlla, gëmul yonent bi. Tour de monde ku ko mënoon ci bés ñu di la naw, Iblis la raw, ndax seconde bu ne wër na àddina deux fois. Non seulement wër na àddina, mais population yépp dugg na ci seen deret. Foo toog Iblis a ngi ci sa biir deret di circuler ak yow. Inna cheytaana yajri ala al insani majriya dam. Yonent bi nee na cheytaane day jaxasoog dereti doomu aadama di daw ci moom ànd ak deret ja. Jub te bañ a dëng mooy kéemtaan. Moo tax bokk na ci lu Cheikh Al Hadj Malick bind ci taalifa bi, nee na fi kulli yawmin tatlubu al karama alam yakun min qabliha istiqaama. Nee na bis bu ne yaa ngi wut loo naka nit ñi lu ñu la yéeme, mu ni teewoon nga jéem a jubbanti ko ba pare. Ah, Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu di liggéey, ndax liggéey ku ko deful doo tedd, wala la ngay dunde du lew. Moo tax mu doon bay ne ñépp. Moo tax réew ku ca poñe ñett yaa daaneel réew ma. Réew ku poñe xam-xam, poñe liggéey, poñe maandute, tukkal nga àddinam réew ma. Moo tax ñett yooyu Cheikh Al Hadj Malick raw ci ñépp. Commerce na na ñépp, bay na na ñépp, jagsaaw préw la ci, kel tool yam fa amoon préw la ci, ngambu cule préw la ci, dëkk bële sëriñ bi di ma yóbbu may gàmmu ji gosaas préw la ci, jàmm gën préw la ci, fu ne toj na àll ba bay ca moom Cheikh Al Hadj Malick tuur ñaqam dunde, luñ ko mas a jox mu jàllale ko miskin Yàlla yi, te daañ ko dégg ca kanam. Maandu te bi ma tudd Cheikh Al Hadj Malick gi ko gën a def ñépp. Jóge na dëkk bu ñuy wax Meññale ca Jolof, fekk mu seeti woon Alburi buur ba Jolof, war benn gëléem, ñii ni fas la, mi ngi ànd ak sa papa yow daaw góor, góor gi Musaale Mbaay. Gëléem nga yóotu ngooñu gerte ma daal di ko lekk. Cheikh Al Hadj Malick yësal gëléem nga wàcc ni man kat daaba ji ma war ngooñu gerte jaambur gi mu lekk duma ko yóbbaale ci bàmmeel yawmal qiyaamati. Toog di xaar borom tool ba. Borom tool ba ñëw, mu ni ko man kat damaa tënku, mënuma fee jóge. Mu ni ko lu la tënk? Mu ni ko gëléem gii ma war nosam bi daf maa rëcc, lekk sa ngooñu gerte gii, te Yàlla daf ma koy topp yawmal qiyaama. Góor ga ni ko baal naa la ko, waaye koo fi bàyyi moo ñàkk fulla, sëriñ laa doon wut, yow mii la topp ca. Waaw, kuñ ko tëkkalee rek nax nañu la. Waaw, Cheikh Al Hadj Malick daan na bay ci dëkk bu ñuy wax Kër Baara Sàll, di liggéey na ñëpp, parce que nee na nit ku am xel ñaari soxla rek lay am. Cheikh Al Hadj Malick nee na nit ku am xel ñaari soxla lay am, du ñett. Dërëm bu mu yóbbu këram ak yiw bu mu fekk ci bàmmeelam. Nee na boo amee ñetti soxla rek amuloo xel. Fa aaqilun yaamalu fi shay'ayni la thalitha laha biduni mayni, xasanatun takunu fi lmaadi wa dirhamu lmaashi minhu baadi.
Cheikh Al Hadj Malick nit ku am xel, dépense rek lay sonne ak lu mu terale boppam ak i bokkam, wala boog yiw wu mu fekk ci bàmmeelam. Gannaaw gi mu ne dañ koo def kat ñaar waaye benn la. Wuti dépense. Yonent bi nee na am na ci bakkaar yi bakkaar boo xam ne boo ko xasee ba def, boo jullee sax du far, boo wooree du far, boo azaka du far, boo ajee Makka du far, boo jihaatee mu far. Walakin yukaffiruha talabul maisha. Nee na ñaq dunde rek koy far. Moo tax jàng diine rek tax nga banki loxo ni yàcc, teguwul fenn, teguwul fenn. Yonent bi ngay roy, fekk na ko yeew ay gàttam, mu ni ko maratal la ko nga fay ma. Fekk na koy tabax, mu ni ko ma servi la nga fay ma. Ñaw na moom yonent bi, toog na it nit coobarewu jox ko àddiya, mu ni ëskay. Kon liggéeyal, liggéeyal ba ñu dab la jox la mu door a lew. Cheikh Al Hadj Malick nee na wala tutaalibhum min alqalili wala min alkathiri ya xalilu ila alladi samahat nufuusu bi badlihi fa dalika nafisu. Cheikh Al Hadj Malick nee na alali taalibe yi yoonu sëriñ nekku ca, du lu bare du lu néew. Nee na bu ñu coobare woo nag laaj la, laajuloo ñu jox la, nee na lekk lew na. Moo tax Serigne Babacar Sy bi toog dégg naa ci moom mu ni bàyyam bu tedd ba Cheikh Al Hadj Mansour nee na daf ko nuyu, papa ma ngi toog, ni ko Serigne gis nga kër gi de? Mu ne waaw. Mu ni ko ah, sa moroom yi de seen bàyyi yi rek a ma ko fi defal. Nee na mu ni ko waaw. Mu ni ko doom, koo xam ni loo dunde ñaqu ñëpp nga ca, sëgg rek la war. Waaw, Baye Cheikh Hadji Mansour ma ko wax. Koo xam ne loo dunde ñaqu ñëpp nga ca, sëgg rek la war. Xam nga kooku mooy jàngale Yàlla, kooku mooy jàngale Yàlla. Mais sëriñ dafa am ak sëriñ, sëriñ dafa am ak sëriñ. Waaw, jamono bi nag neexul waxee. Soo waxee rek ñu ne ñoom diwalee tax a wax, waaye wallahi kenn taxu may wax, kenn taxu may wax. Waaye nag leeral dafa jot. Xaalis ak xandeer du benn, tojitu ndaa yemul ak xaalisu gal. Alfiddatu wal xaddatu baynahuma alfarq. Waaw, fiddatu mooy xaalis, xaddatu mooy xandeer. Tojitu ndaa yemul ak xaalisu gal. Leeral jot na, waaw, leeral jot na. Waaw, Cheikh Al Hadji Malick bay na ci dëkk bu ñuy wax Mengeñ Booy. Waaw, bay na fa. Waaw, sëñ Babacar ne Mengeñ du Waalo de, bokk ca xamu ci dara. Dem nañ jàll xaar ba mu jógee Mengeñ googu di fa sonn, di fa sonn, di fa sonn ba Cheikh Al Hadji Malick nee na jànkonte naa fa guddi goo xam ne gi tuuti ma jëlu. Mooy yaa tuula layliya fiiha bittu njàll xaara ukaabidul kadda xataa kittu misxaara. Nañ julli ji te ñëw tàmbali. Waaw, loolu amu fe de. Cheikh Al Hadji Malick dégg nañu lim jàng lépp, waaye ndeke lim xam lépp jëlewu ko ci lim jàng. Maam Alxaaji Saydu Nuuru Taal nettali na, nee na mi ngi dégg ci Ceerno Maxtaar Saaxo ca Bogge, mu ni ko a Cheikh Alxaaji Malick allahu tawalla taalimahu. Mu ne Cheikh Alxaaji Malick Yàllaa ko jàngalal boppam. Nee na bi ko Ceerno Maxtaar Saaxo waxee ba noppi daf caa teg ne wattaqullaha wa yuallimukumullah. Yàlla nee na ragal leen ma, ma jàngal leen. Te Cheikh Alxaaji Malick dafa ragal Yàlla. Wax jooju ku ko bëgg a seet mën nga ko seet ci Awdaxul Masalik fi manaqibin wa xayaati Cheikh Alxaaji Malick, Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabakh ko bind. Téere la, Awdaxul Masalik fi xayaatin wa manaqibi Cheikh Alxaaji Malick, Cheikh Hadji Abdul Aziz moo ko bind. Leneen li ci des ci waxtaan wi, ku ko bëgg a gis mën nga ko seet ci dama xool rek. Waaw, Waaw kay, waaw kay. Ixwaan, Sëriñ Birahim Diop moo ko bind bu Ndar ci dundu Cheikh Al Hadj Malick. Leneen li ci des, ku ko bëgg a seet, mën nga ko seet ci Taariful Wahabil Malik fi manaqibi Cheikh Al Hadj Malick, Ahmed Taban Al Alawi moo ko bind ci dundu Cheikh Al Hadj Malick. Man kat samay référence foofu la jógee. Leneen li ci des dama dégg ko, def naa vérification ci lum bind moom Maodo ba xam la ca nekk ak lañ ca yokk te bokk ci. Léegi Cheikh Al Hadj Malick Waalo la nekk, ñu tudde ko njoolum Fuuta mi. Yàlla daf ko mayoon jëmm jataaru moom Cheikh Al Hadj Malick, waaye dafa sewoon ruuj nag. Loolu maa ngi ko xamee ci bindu Pape Al Hadj Mansour, nee na baayam naxilu jismin, yaram wa dafa sewoon ruuj. Tawilul baa'i, nee na xasabu Cheikh Al Hadj Malick dafa guddoon. Mu'tadilun, nee na Maodo ku yem la, guddul ba séttax, gàttul ba ne ndukkuj. Wa jahwarun sawtuhu, nee na baat ba dafa xumboon. Fi tuuli udnaahu, nee na Cheikh Al Hadj Malick ku amoon ay nopp la. Qalilu nawmin, waaye ku néewoon nelaw la. Wa aklin, ku néewoon lu muy lekk la. Qalla minhu sharaabul maa'i, néewoon na lu muy naan. Wal jismu li taati aadaahu, foo ko mas a fekk mi ngi jaamu boromam moom Cheikh Al Hadj Malick radiallahu anhu. Waaw, noonu la meloon. Cheikh Al Hadj Malick commencé na di ñëw Kajoor, waaye jaaragul nag Tiwaawan. Ku bare woon tànk Tëngéej la, lam fa daan wut dafa daan jënd téere. Rufisque capital la bu bare woon téere ci jamono yooyu. Cheikh Al Hadj Malick daan fa jënd téere. Ci biir njëndum téere moomu la sarxalu ba miin waa Cap-Vert. Waa Cap-Vert miin ko, daal di ko bëgg, sopp ko, xëcc ko ci seen bopp, def ko seen kilifa, wóolu ko, wóolu jikkoom, topp ci gannaawam te duñ ko fakkatal. Def na fi lu bare lu rëy luñ mën a wax moom Cheikh Al Hadj Malick. Médine gii ci Ndakaaru, Médine gii ci Ndakaaru, Tilleen lañ ci xamoon, moo ko tuddee Madinatul Munawwara. Waaw, ba tey ñu naan Médine. Cheikh Al Hadj Malick moo ko tuddee Madinatul Munawwara. Waaw, kenn du moom. Jaxasoog ñépp nag, waaye jaxasoo gi nag kenn du ci yóbbaale ngorom, kenn du soppi diineem, kenn mënu koo cuub. Ku ñëw ci moom daal moo lay suub nga niru ko, wala nga takkaat say bagaas dellu fa nga dellu woon, waaye kenn mënu koo soppi moom Cheikh Al Hadj Malick. Wax nañ ne nee na ñaar laa gën a bañ: baatu jigéen, baatu góor ca néegu jigéen ña, ak ko toll ne ñépp dikk ci sama kër gi te nanguwul jàng. Nee na ñooñu ñibbi rek, parce que xam na ni ku jàngul réer, te ku réer foo nekk yàq ko. Moo tax Seydi El Hadji Mansour nee na baayam mas na ko woo ni ko Mansour, mu ni ko labbayka, mu ni ko man Yàlla nattu na ma, ku ma jur daañu la topp, te nit ñi ku ñu topp laaj la, te ku ñu laaj te xamuloo nga wax da nga fen, te ku fen ba dee dem safara. Waaw, moo tax Cheikh Al Hadj Malick këram daf ko sampe xam-xam, sampe ko sharia ak sunna. Moo tax ku fa bëgg a dugal lu dul xam-xam da nga ko génnee ci biti. Xam-xam lañu am ñoom, moom it lañ xam. Moo tax mas naay wax ne bu la sa àlluwa jayee ba jay la, da nga naan waa Tiwaawan rawuñu ma, waaye kenn ñemewul wax ni maa raw waa Tiwaawan. Waaw, loolu kenn ñemeegu ko wax. Waaw, bu la sa àlluwa jayee ba jay la, da nga naan man de waa Tiwaawan rawuñu ma, te sax du nekk dëgg, waaye nag maa raw waa Tiwaawan, kenn ñemeegu ko wax. Waaw, manee su ko wax. Waaw, cëram la. Cheikh Al Hadj Malick bi mu amee xam-xam, dab na ci xam-xam bi xadis buy wax ne buniyal islaamu ala xamsin: shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaa wa itaai zaka wa sawmi ramadan wa xajjil bayt. Jàng na yonent bi ni lislaam dañ koo fondement ci juróomi yëf. Bu jëkk bi mooy nga seede ni Yàlla rek mooy Yàlla, mooy yónni yonent bi, taxawal julli, joxe azaka, woor weeru koor, aj Makka. Baatu aj Makka bi ko sunna tuddee, Alquran tudd ko, moo tax 1889 Cheikh Al Hadj Malick jóge fi dem Makka. Siiw na nag ñu naan dafa dox.
Waaye loolu wérul. Bato la dugg. Waaw, siiw na nag ñu naan dafa dox, waaye loolu wérul. Bato la dugg. Cheikh El Hadj Malick bi mu jógee Dakar, Marseille la taxaw. Ba mu jógee Marseille, Alexandrie la taxaw. Suez la ca teg, yegg Jidda. Aj aj gu fés, jooxe aj ga na ko saa borom tabaraka wa taala bëggee. Ziyaara yonent Yàlla Muhammad, ziyaara bu wér, wàññeeku tàggu kaaba ga ci xasida bu rëy, astawdiau llaha rabbi kaabatallahi wa kullama xawlaha ya kaabatallahi. Da ngeen ko dégg ci bu may lim len nat ci taalifam yi ci biir tam bi, len nat a ci taalifam yi. Lim taalif lépp buñ ko doon lim ci bëccëg bi du mat, waaye ñim jàngal sax liñ taalif buñ ko doon lim du mat. Ñooña sax ñeñ jàngal kenn xamul nu mu toll, macha allah. Li lay won ni Cheikh Al Hadj Malick kenn du moom, bi mu demee ci kaaba gi ñépp di ñaan, dafa ni Yàlla loo ma nangul ci samay jëf, maa ngi lay ñaan nga dencal ma ko ba yowmal qiyaamati, bu ma ci jox dara ci àddina, ndax mën nga maa nattu ma gis ca sama bopp ba yàqule, te loolu bari na kum dal nag. Benn bokk na ci lu mu ñaan ca ajam ga moom Cheikh Al Hadj Malick, nee na ko fa ñuy taxawale sa jàkka yee ca Sénégal, yow Yàlla, di ca màggal sa tur wi, di ci yëkkati sa tur wi, maa ngi lay ñaan nga boole ma ca man Cheikh Al Hadj Malick, muy jóg ci sama tur. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ca ajam gu barkeel ga nee na yow sunu borom maa ngi lay ñaan sama doom ak sama taalibe Yàlla bu ñu leen xàmmee ci xam Yàlla ak sell ak sellal. Defe naa loolu nangu na de. Bokk na ca lu mu ñaanoon ca ajam gu barkeel ga moom Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu, nee na Yàlla maa ngi lay ñaan place boo xam ne bii danaa fa tuur sama ñaq, di fa jaamu Yàlla, di fa jàngale diine, di fa dimbali ñu sonn, di fa xamal ñu réer. Yàlla nangul na ko ko ci jagsaaw, mu gor ko 1904. Waaw, muy date de naissance su Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh. Bokk na ca lu mu ñaanoon ca ajam gu barkeel ga, nee na Yàlla Sénégal day réewum nit ñi ñuul lañu, te nit ñi ñuul dañoo baax a baax a baax ba buñ gisee ku xam diine danañu ko toñ toñal ba di ko bëgg a def Yàlla. Yàlla nga aar sama ñoñ, Yàlla buñ ma jiñ Yàlla mukk. Defe naa ñaanam googa nangooti na. Bi mu wàññi ko ci ajam gi moom Cheikh Al Hadj Malick, wàcc na Qaahira, nekk ci dëkk bu ñuy wax Samarkand. Dugal na fa ñu bari ci tariqa bi, bind na fa ay lijaasa, ab muxaddama ma nga foofa moom Cheikh Al Hadj Malick ca Caire. Serigne Hadi Touré nettali na, nee na dégg na ci gémmiñu Cheikh Al Hadj Malick mu ne ci marché Caire Cheikh Al Hadj Malick dafa jënd tuuti fustuq, waaw, gerte gu ñuul. Nee na dem ci jaamiatul Azhar laaj ulamaaw ya fa nekk ni leen waaw lii ndax yéen gis ngeen ne war nañ ko génne azaka? Ñu ne ko ay ci ñu discuter ci. Ñu discuter ca ak moom. Cheikh Al Hadj Malick ñëw taalif téere bu ñuy tuddee waajibu zakatil fustuq, azakay gerte génnee ko lu war la, te fekk na am na ñu bari daaw ñu ko génnee. Déjà da ngay gis ne nitu Yàlla la, mais intellectuel la en même temps moom Cheikh Al Hadj Malick radiallahu anhu. Waaw, Cheikh Al Hadj Malick radiallahu anhu bi mu ñibbisee ci ajam gu barkeel googu dafa commencé di jaabante Ndar, Waalo, Jolof, Kajoor, te loolu mi ngi am 1999. Cheikh Al Hadj Malick jekki-jekki dem Jolof seeti buur ba Jolof Alburi Njaay. Alburi boobu sax am na benn soxna bu mu yoroon kuñ doon wax Linguère Magandooy. Waaw, bi mu génnee àddina bëggoon nañ ko jox Cheikh Al Hadj Malick, waaye Cheikh Al Hadj Malick ne sama kër gi daal bu ñu jëlee caddo dugal ko ci damay bañ mu suub leen ñuy caddo, dama bëgg lépp di Yàlla. Waaw, góor googu kenn du moom. Waaw.
شيخ تقي لا يزن بريبة على استقامة بالإله معاني يا من محا والقرآن. من ذكر شيخ عالم متورع قال الأنام إلى الهدى بحناني.
Allahu akbar, allahu akbar.
الحاج منصور سي مالك سيد الحاج مالك سي موي شيخ تقي لا يزن بريبة على استقامة بالإله معاني.
Radiyallahu anhu wa ardaahu anhu, radiyallahu anhu wa ardaahu anhu. Allahu
سمام موي عين الشريعة والحقيقة إنه يهدي المريد لخالص الأديان.
wallahi. Aynu shariati, aynu shariati, lu ma ta déglu
عين الشريعة.
taxawal tuuti. Summa jaalnaaka ala shariatin. Sunu borom nee na yonent Yàlla Muhammad maa rëdd ligne conduite bi nga xam ne ci ngay jaar. Cheikh Alxaaji Malik di ko appliqué dem ba nekk jëmmi sharia moom la Baye Alxaaji Mansour wax.
Gaañi na ñëpp def nii nu magal Cheikh Seydi El Hadji Malick. Cheikh El Hadji Mouhamadul Mansour nee na ko mooy aynu shariati
Nee na Cheikh Alxaaji Malik radiyallahu anhu dafa appliqué sharia dem ba doon jëmmi sharia, mënatul génn ci sharia, sharia mënatul génn ci Maodo.
wal haqiqati.
Nee na kat du sharia kese, xaqiqa bi sëriñ si di damoo ba léeg-léeg nga gis ko naan sama taalibe dinaa ko xuusale fii ci xaqiqa. Cheikh Alxaaji Malik dem na ba naan xaqiqa dëggu dëgg Maodo ko dund.
Innahu yahdi al-murida li xaalis al-adyaani.
Papa Alxaaji Mansour nee na innahu moom Cheikh Alxaaji Malik yahdil murida day jubbanti taalibe li xaalisil adyaani jëme ko ci diine ji gën a sàll.
Gaañu na ñëpp def nii nu magal Seydi El Hadji Malick Sy. Cheikh El Hadji Mouhamadul Mansour nee na ko moom bàyyi mi mooy saamil maqaami
Waxmul maridi wa huwa saadu muridihi.
waxmul maridi wa huwa saadu muridihi Maodo.
Gis nga langue arabe lu doy waar la. Boo ne murid mooy taalibe bi bëgg Yàlla di wut Yàlla. Soo ne muraat mooy ki Yàlla bëgg di ko wut. Soo ne marit mooy ki bëggul Yàlla, Yàlla bëggu ko. Lu doy waar la. Langue arabe,
Waxmul muridi wa huwa saadu muridihi Seydi El Hadji Malick Sy.
langue arabe lu doy waar la. Boo ne murid mooy ku bëgg Yàlla di wut Yàlla di ca sonn guddeeg bëccëg. Soo ne muraat mooy ki Yàlla bëgg di ko xëcc te Yàlla kum xëcc nga yegg. Marit mooy ki bëggul Yàlla, Yàlla bëggu ko teg ci. Papa Alxaaji Mansour ne Cheikh Alxaaji Malik wax mul maridi poson la ci ku fetteerlu, ku bëggul Yàlla, Yàlla bëggu la. Alxaaji Malik poson la pour yow.
Kam lil ilaahi yadaa min al-ubdaani.
Waaye bi mu nekkee poson ci ku bëggul Yàlla, wa huwa saadu muridihi, te xek ku bëgg Yàlla la di ko jaare ci moom pour am Yàlla. Kam ñaata hada la jubbanti moom Cheikh Alxaaji Malik lil abdaani ci ay jaam lil ilaahi ba ñu yegg ci Yàlla.
Gaañu ne ñëpp def nii Maodo mooy saamil maqaami wa umdatil ulamaai bal.
Nee na Cheikh Alxaaji Malik saamil maqaami mooy ku yëkkati ku ko daraja, wa umdatil ulamaa yi te mooy ki borom xam-xam yi teg seen bët ci moom fas yéene ko roy. Bal li fi nekk sax taajul ula fa kaweyam fa la Alaaji Malik départ pour jëm kaw. Wa kama atalal qamaraani, comme ni jant beeg weer wi tiime ñëpp, noonu la Cheikh Alxaaji Malik tiime ñëpp.
Cheikh Seydi Hadji Mansour nee na Maodo huwa zillu fadlin
Nee na boo bëggee xam kan mooy Seydi Alxaaji Malik, huwa moom zillu fadlin mooy keppaaru ngëneel.
waariqin wa tariquhu Maodo.
Nee na garabu Cheikh Alxaaji Malik xob ya du ruus mukk, te xob ya kat leer lay ruus bu demee bay ruus. Wa tariquhu, Abdou teylul tuuti lii kat duma ko gaaw toode.
Doyewu ko dara.
Adja bi Jaañ nee na 4000 yi naa ko def ci sama poos, mën na ndogu. Ok, nañ gëmm boog ma denc ko.
واخمل مريق مريدي وهو سعيد مريده كم إلى يدا من العدا.
Waaw, fu ma yemoon ak sax.
Xamatuma ko kat.
Xaalis baaxul. Waa kay, Umu Jaw teg na ci ñaar. Am na beneen bu jógee ne de bu leen kenn toppandoo nag.
بل تاج مولا وكما اعتلى القمر.
Gis nga, waaw, toogal ak moom tuuti rek, jarul sori nag, waaye toogal ak moom tuuti. Gis nga Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu, benn nit rek la. Waaw, benn nit rek la. Xam nga lu tax sëñ Mbay ni ko toogal? Li ñuy wax mu ëpp xaalis bi. Xam-xamam bu bare boobu ak jëfeem googu ak sellalam googu, ndax taalibeem yi ñoo ko wax ñoom kenn, wala am na yeneen seede yu ci am? Fekk nañu ci kàggug Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu benn kayit boo xam ne 10 borom xam-xam ak ñett yoo xam ne d'accord nañ ne ñooña raw leen lu jafe woon la ci jamono booba, ñu bind kenn ku ne signé ni Cheikh Al Hadj Malick raw na leen. Amin. Bokk na ci kilifa loola ku ñuy wax Ceerno Amee Baaba, nee na Cheikh Al Hadj Malick raw na. Ibnu Abadillahi dëkkoon ci Jorngel, nee na Cheikh Al Hadj Malick raw na. Ceerno Siise Alfekki nee na Cheikh Al Hadj Malick raw na. Ceerno Jamli mu nga dëkkoon Tebegut, nee na Cheikh Al Hadj Malick raw na. Ceerno Amee Njaay Baabaabe nee na Cheikh Al Hadj Malick raw na. Ceerno Maxtaar Kebe Albadawi nee na Cheikh Al Hadj Malick raw na. Alxaaji Demba Awa nee na Cheikh Al Hadj Malick raw na. Alxaaji Baba Njong ca Podor nee na Cheikh Al Hadj Malick raw na. Ceerno Yoro Baal ca Golere nee na Cheikh Al Hadj Malick raw na. Alxaaji Mouhamad Lamine Zeyno Ba ca Ayra Laaw nee na Cheikh Al Hadj Malick raw na. Alxaaji Mouhamad Lamine Dia ca Dimet nee na Cheikh Al Hadj Malick raw na. Ceerno Alpha Dia ca Ñaabina nee na Cheikh Al Hadj Malick raw na. Alxaaji Cheikh Thiam ca Fatick nee na Cheikh Al Hadj Malick raw na. Te ñii kenn raw leen woon ci jamono, ñoo bind si ñene Maodo raw na. Loo ci man? Inna alfadla bi yadillahi yutihi man yasha wallahu dul fadli azim. Ngëneel ci loxo Yàlla la nekk, moo koy jox ku ko soob. Laaya boobu nag yomb na jàng, yomb na firi, waaye yomb la dund. Gis ku Yàlla jox ngëneel nga d'accord ci bég ci ak a jafe. Te kat ku bég ci li Yàlla jox ñépp noppalu, waaye Yàlla li mu yor ci teraanga di ko jox jaamam yi, ku ciy mer dootoo ree. Waaw, moo tax bare na ko séen muy mer, defe dañ koo tooñ te fekk moo tooñ. Te la ko ci yóbbu mooy añaan. Waaw, la ko ci yóbbu mooy añaan. Te añaan ku ko def doo dañ di añaan. Waaw, sa dépense du mat, da ngay añaani rek. Waaw, ku añaan foo ko fekk day añaani. Waaw, alxasuudu la yasuut. Waaw, ku añaan du nekk sang. Moo tax ci taalif bi Abdul Aziz doon way te Pape Alaaji Mansour bind ko, mu ne wal munkiruuna maqaamahu xasadan lahu. Nee na ku weddi maqaama Seydi El Hadji Malick bu kawe bi añaan a tax. Waaw, wal munkiruuna maqaamahu xasadan lahu. Nee na ñi weddi maqaama Seydi El Hadji Malick añaan a tax. Waaw. Seede nañu loolu Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu. Cheikh El Hadj Malick gor na dëkk bu ñuy wax Njaarnde, def na fa 7 at. Muqaddam yu mag yépp foofa la leen formé. Doomam ji ñuy wax Sidi Ousmane Sy gaañu na fa mu suul ko fa. Doomam ji ñuy wax Mouhamad Lamine Sy gaañu na fa mu suul ko fa. Doomam ji ñuy wax Cheikh Ahmed Tidiane Sy gaañu na fa mu suul ko fa. Doomam ji ñuy wax Soxna Mati Sy gaañu na fa mu suul ko fa. Ñu nga ci Njaarnde. Waaw, ñu nga ci Njaarnde. Foofee ci Njaarnde Maam Cheikh Ahmed Bamba seet si na ko, fekk ko fa, ni ko abal ma téere. Seydil Hadji Malick yëkkati rimaax jox ko, mu jàng ko diiru 3 fan, delloo ko ko, bind ni: wa man yurid nayla asrarin wa maarifatin fala tufaariq rimaaxa cheikhina Omara. Waaw, Serigne Touba nee na ku bëgg a am xam-xamu secret ak xam-xamu Yàlla, fexeel ba bul teqalikoo rimaax bu Cheikh Alxaaji Umar. Seydi Hadji Malick ko tegal ci loxoom. Fekk na Serigne Touba ngamb, Serigne Touba fekk na ko ngamb cule, ñu gas kan ñoom ñaar séq ko di wax di tëfli ca kan ma lañ ca tëfli na xaw ma waa di wax di tëfli ba ñu paree suulaat kan ma toog ñoom ñaar. Serigne Touba di dem tàggu ko xasida ni ko: wa mattaxatu xalilan kuntu arifahu illa jaaltuka fawqa alkulli bir rutubi. Musuma am benn xarit bu may xaritool ci wàllu Yàlla lu dul bés naka tey man Serigne Touba jël naa la teg ci kaw kooka yow Cheikh Al Hadj Malick. Waaw, luñ bind la, maa kutiba qarra wa maa xafisa farra. La nga mokkal mën naa naaw, waaye lañ bind sax na. Waaw, luñ bind la. Cheikh Al Hadj Malick njaar nde fa la formé muqaddam yi mag yépp. Njaar ne ko ko fa dalaloon mooy góor gi Magumba Amar. Bi mu génnee àddina, Cheikh Al Hadj Malick marsiye na ko ci xasida lëmm, mooy awa abona ila laxdin fa waa asafa yaa layta sha'riya baada al mawti ma hatafa. Waaw, xasida la lëmm, Cheikh Al Hadj Malick moo ko def ci moom. Waaw, góor gi Magumba Amar moo jur Mama Joor. Mama Joor moomu moo jëlee Cheikh Al Hadj Malick fii ci Wakaam yóbbu ko Tiwaawan, mu doon firi li Alquran góor gi Jibril Géy ak góor gi Jibril toog. Ba mu leen firilee laaya ba ñu déglu ko, lañ xam ni kay waaja. Ñu jënd këru commerce goo xam ne góor gi Birane Siise moo ko moomoon, jox ko hadiya Cheikh Al Hadj Malick, mooy fee mu tëdd tey ci wetam gu tedd gale. Waaw, firi ji Alquran moo yóbbu woon Cheikh Al Hadj Malick Tiwaawan. Fekkiwu fa woon baay, fekkiwu fa woon najaay, fekkiwu fa woon bàjjan. Ay nit a bëggoon a xam Yàlla, ni ko kay firi nu Alquran, mu dem doon leen jàngal. Ñooña gis ko xam ni ku ci jàpp raw, ñu kalaambiitu ci mu faf dëkk Tiwaawan. 1900 la fa installé, génn fa 1922, 22 ans rek la fa am.
Amul morom xanaa borom, amul morom xanaa borom. Cheikh Seydil Hadji Malick amul morom xanaa borom. Yonen bi yaa fi doon donoom sa dund ci yax yaa ma roy waaju ko roy sunna yonen bi doo ko ñi nga fi lu di lëndëm wàññi uy fi sox. Fii nga xaroo sa jàngu bi, lii nga saxal ba ñépp sax. Maodo day jàng ak di jànguloo, day moytu ak di moytuloo ak di toppuloo, nga moytu woon
Jërëjëf, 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 may ma jazakumullahu xayran.
Allahumma salli ala
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Maanaa di ma dagg sax ci la, ndax ñànkatang bu ne balay neex am ñeex. Waaye ñànkatang balay neex day am ñeex. Waaye bu ngeen ma daggee it, bu ma leen nee arrêté rek ngeen arrêté. Waaw, na dagg bi sax ci la bokk. Cheikh Alxaaji Malick bokk na ci ñi mu jàngal Baye Alxaaji Mor Xuja Si, mbokkam la, moo ko jullee sax bi mu génnee àdduna. Bokk na ci ñi mu defar muqaddamal leen góor gi Alxaaji Rawxaan Ngom. Bokk na ci ñi mu jàngal defar leen Baye Mor Bint Si. Bokk na ci ñi mu jàngal defar leen Alxaaji Abdou Fati Ñang.
Bokk na ci ñi mu jàngal defar leen Cheikh Baba Ndiong, góor gi Mamadou Aminata Sy, Baye Alxaaji Mayoro Sall, góor gi Maajoor Ñang, Serigne Cheybatu Fall, góor gi Abdul Hamid Kañ, góor gi maam te sant Kanji, maam Thierno Kanji ca Jurbel. Ñooñu mooy ñi jëkk ñëw ci Cheikh Alxaaji Malik radiallahu anhu. Deuxième fawju bi Serigne Birahim Diop, Alxaaji Daouda Dia ca Mbëlëxe, Serigne Ahmed Cissé Pire radiallahu anhu, Serigne Youssoufa Diop, góor gi góor Saane Ñang, Serigne Aliyun Diop Maymuna, Baye Alxaaji Pedar Diop, Baye Alxaaji Abdoulaye Samb, Qaadi Aliyun Dia, Serigne Aliyun Ba, Serigne góor gi Ngunte Diop, maamu Alxaaji Daam Diop mi ci sama gannaaw, Alxaaji Yilimaan Saaxo, baayu Baye Ibrahima Saaxo, Serigne Madun Sarr mi doon denc soxna Roqoya sama maam man, Alxaaji Malick Sarr, Alxaaji Asan Ndooy, Alxaaji Malick Ndiir, Serigne Youssoufa Ndiaye, defe naa moo jur kile Pape Diop Ndiaye wala ah defe naa moo ko jur. Waaw, Serigne Ahmed Sy doomam, Serigne Babacar Sy, Alxaaji Mansour Sy, Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh, Alxaaji Mouhamadou Habib Sy, Alxaaji Hadi Touré, Chérif Bachir Haydara, Chérif Almami, Chérif Youssouf, Chérif Aliyun, ñooñu Chérif Yunus Aydara moo leen jur. Ahmed Taban Al Alawi, Mouhamed Fall, Ahmed Fall Mauritanien lañu, Serigne Aliyun Guèye, Serigne Mayib Sougou, Alxaaji Biragay Nayobe, Alxaaji Magay Njare Waqi ak ñeneen ak ñeneen. Ñii ku leen génnee ci ulamaaw Sénégal doo dese tous.
Njool faama jaxay lu la tee di xaacooy fi lambeel Sénégalais ya wani leeri diine njool faama jaxay lu la tee di xaacooy fi lambeel Sénégalais ya wani leeri diine njool faama jaxay lu la tee di xaacooy fi lambeel Sénégalais wani leeri diine. Xanaa baax Sénégal wani leeri diine. Bilaay waat naa ci barke baayu Mansoor Si bu saa taxawee ñu xam pour raayaw diine. Xanaa baax la Sénégal leeri diine. Maodo jumaa yaa ngi jàkkaam yaa ngi foo dem sikkar sëriir jàmbaari tool sañ naa taxaw xuuyi jombu ko tool baa ngi waaram waa ngi mbay mi rafet na kaar na buur Yàlla dolli koy ngërëm ndax yoyoo na ko. Maodo xoolal ndeysaan nim def Sénégal, Ndakaaroo ngi nii foo dem naasiril xaq bil xaq ya dal ak talxatil xaq bil xaq kanzil ansam Maodo ko liggéey. Xoolal alaa ya rasulallahi ya afdalal wara fa hanaanu fii dayqin mësul neex waxoon na ko fa hanaanu fii dayqin wala narju farijan si wallahi wal haadi li sablil makarimi sadaqta ala ma qulta fi awdi binina xadiban kama fil badi ya xayr gaay mooy dunay njool faama jaxaay lu la jeeg
Jazakumullahu xayran, jërëjëf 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 jërëjëf, tabarakallah.
leeri diina.
Lambe Sénégal bone leeri diine.
Bokk na ci ñu seede Cheikh Al Hadj Malick. Idrissa, may ma, may ma, may ma Idrissa, may ma, may ma Idriss. Jërëjëf, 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 jërëjëf Idriss, Idriss, may ma.
Waaw, ndijaay sëriñ nee ñu sarax ko, ndijaay sëriñ nee ñu sarax ko. Waaw, ndijaay sëriñ. Sëriñ bi nee ñu sarax ko.
Yoonam nekk ci. Waaye da lay làqutoo rek. Waaw. Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, may leen ñu déglu nag.
Ñu ni ngeen déglu.
Bokk na ci ñu seede Cheikh Al Hadj Malick ni raw na Cheikh Saadu Abihi. Cheikh Saadu Abihi seede na ne Cheikh Al Hadj Malick raw na. Nee na: ila faiqi al aqraani maliki dahrihi yaudu salaaman taaba laysa lahu xaddu. Cheikh Saadu Abihi ko bind, Cheikh Al Hadj Malick ko jëkk a bind nag. Dañu daje fii julli korite, moom Cheikh Saadu Abihi, Cheikh Al Hadj Malick, Serigne Touba. Ñu waxtaan fii ci Ndakaaru, Serigne Touba ak Cheikh Saadu Abihi d'accord ni Cheikh Al Hadj Malick yaay sunu ilimaan. Cheikh Al Hadj Malick bind ko ni ko: salaamun aleykum haajahu al ishqu wal wuddu qad inxatta qadran indahu al misku wal wirdu. Maa ngi lay nuyu, nuyu boo xam ne dafa ànd ak cofeel, ànd ak namm la te gisaguñu, giseeguñu. Di la xamal ne nuyu bi ma lay nuyu moo dàq xeetu parfum misk. Cheikh Saadu Abihi tourné page ba ni: ila faiqil aqraani, tont li maa ngi ko jëmee ci ki kawe maasam gépp, maliki dahri yi, ki yilif jamonoy xam-xam, moom moom jamonoom ci sharia, moom moom jamonoom ci xaqiqa. Yaaudu salaaman, ma di ko delloo nuyoo taaba, nuyoo bu teey, laysa loo xaddu, bu yemul fenn. Madaarisuhu, école Seydi El Hadji Malick. Cheikh Saad Bouh ne fi la ilmi, ci xam-xam, xayru madaarisin, mooy ngën ji école. Wa awraaduhu, ay werdam, fii zikri, ci turu Yàlla, maa misluhul wird. Nee na benn werd melul ne werdu Cheikh El Hadji Malick. Cheikh Saad bi wax di xanaa loolu doyoon na rek ñu xam conférence bi tas. Bokk na ci ñu seede ni Cheikh El Hadji Malick raw na Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu doomam. Nee na baayam: kam daara fikruka afaaqa al ulumi wa kam axrajta minha mufiidan qaadiyan watara. Nee na baayam Cheikh El Hadji Malick bare na lu mu jële xalaatam dugal ko ci goxi xam-xam fu xel ya benn xel yeggul. Maodo dugal fa xelam, génnee lu doomu aadama yi jëriñoo penkook sow. Wa kullu fannin lisaanul xaali qaala lakum alqi l asa talqa min taysiri ma asura. Nee na branche bu ñuy jàng ci lislaam, branche baa ngay kobas Seydi El Hadji Malick naan ko: kaay sànni sa yat wi fii ci man, doon sama gan, ndax yaa ma dégg niñ ma war a dégge. Mu ne baayam: am anta atqanta akmalta aljamia wa qad ankaxta min amalin ilman kafan tashara. Sëriñ Babacar mii nee na baayam: am anta, mammal nga sa bët ci géeju xam-xam, atqanta, xereñi nga ko ba yegg ca fu ca kenn yeggul, waqat akmalta, matal nga lépp loo doon def, waqat ankaxta, sëyloo nga, sëyloo nga ilman, jàng ko xam-xam, nga may ko al amala, waxambaanu jëfe, kafan tashara, loolu doy na ba wesaaroo. Sëriñ Babacar nee na Cheikh Al Hadji Malick jël na njegemaaru xam-xam may ko jëkkër yi jëfe.
Nee na moo tax li mu jëf tasaaroo te leer. Wa baxru ilmika yakfi nnaasa saaxiluhu siyaana fihi qaribun baidun chamara. Nee na bàyyam Cheikh Alxaaji Malik, sa géeju xam-xam gi, nit ñi jarul ñuy jéem a dugg ci biir, nañu yem ci tefes ji, ku jege ak ku sori ñëpp nga rootal ba kenn maratu. Waaw, bokk na ci ñu seede loolu doomam Baye Alxaaji Mansour Si radiyallahu anhu. Nee na bàyyam fa yawman taraahu li tadrisihi wa yawman li waazin wa hadyil umam. Nee na léeg-léeg nga bett Seydi Alxaaji Malik muy jàngale xam-xam yi ump ñëpp. Nee na léeg-léeg nga fekk ko muy waar nit ñi, léeg-léeg nga fekk nit ku am problème mu di ko wax pour xel ma dellu si. Wa yabaadu waqtan yaroomu rida yunaaji l ilaha bi qalbin salim. Nee na léeg-léeg mu beru sori nit ñi waxtu di sàkku ngërëmu boroomam, léeg-léeg muy déeyaale ak Yàlla, dékk Yàlla xolam ba nga xam ne lépp leer la, dara ci coxar nekku ci, dara ci siis nekku ci, dara ci bëgg nekku ci, dara ci bëgg àddina nekku ci, dara ci doye di nekku ci, xol ba Yàlla kese mu dékk ko Yàlla di wax ak Yàlla. Wa waqtan li taalifi madxu nabi wa waqtan liman shukruhu qad xutim. Nee na léeg-léeg mu beru di taalif ci yonent bi, léeg-léeg mu beru di taalif Ahmad Tijaani, léeg-léeg muy sant ku yeyoo sant. Wa wafdul masakini fi daarihi masilan buxuran nadaaka diyam. Léeg-léeg nga fekk miskin yi ci ëttam ba, Cheikh Alxaaji Malik leen sotti ay may di niroog tawu waame wu soob. Loolu la Cheikh Alxaaji Mansour wax ci baayam. Bokk na ci ña seede loolu Baye Mbacke Bousso. Waaw, bokk na ci ña seede loolu Baye Mbacke Bousso. Maaleykum salaam wa rahmatullah. Ba mu koy seede xasida ba mu ko def, moog Baye Abdoulaye Niass la ko boole, ndax moog Cheikh Alxaaji Malik 13 fan lañ rawante. Waaw, 13 fan lañ rawante. Baye Mbakke Bousso ne yaa salamatan fi diinina al islaami min qal'i qarnay haamati al a'laami. Nee na béjjénu lislaam ba gënoon a dëgër de damm na bés bi Cheikh Alxaaji Malik génne àdduna, di bésu talaata. Nee na mook Baye Abdoulaye Niass dammandoo nañu fàq tariqa bi ñàkk leen. Assayidayni alaalimayni naasikayni almaslakayni li xadrati alallaami. Waaw, di dee la bëgg mu bakko lañu yu xam seen borom, ñaari jaamikatu Yàlla lañu sóobu ca xadara Yàlla ba. Shamsun wa shamsun aama shamsin gaabata fa baka alwara li takaasufi l adlaami. Nee na jant ba di Seydi El Hadji Malick, nee na suux na ca atum jant ba. Waaw, nee na jant ba suux na ca atum jant ba. Ñu ne luy suux na ca atum jant ba? Mu ne bu dee ci gàddaay gi 1340 di 1922 ci la Cheikh Al Hadji Malick génn àddina, muy ama shamsin. Nee na mbindeef yépp ànd di jooy ngir àddina dafa lëndëm. Mu ne man li tariqati, tariqa bi fan lay jëleeti ku mel ne Cheikh Al Hadji Malick? Wal madaarisi, nee na école yi fan la ñuy jëleeti ku mel ne Cheikh Al Hadji Malick? Wal manabiri, nee na minbar yi fan la ñuy jëleeti ku mel ne Cheikh Al Hadji Malick? Wal maharati, yawute fan lay jëleeti ku mel ne Cheikh Al Hadji Malick? Wal aqlaami, pilim miy bind xam-xam fan lay jëleeti ku mel ne Cheikh Al Hadji Malick? Du am mukk. Waaw, moo ko wax. Bokk na ci ña ko seede Ahmad Jaxate, doomu góor gi Xaadima Jaxate Kala. Waaw, dafa bind jëme ci Cheikh Al Hadji Malick, mu ne ila karimin taqiyin majidin wari'in kama tawarraa ahlul majdi wal karami. Seydi Mouhamad Jaxate bu góor gi Xaadima Jaxate nee na sama wax ji ila karimin ma nga jëm ci nit ku tedd ka, taqiyin ku ragal ka Yàlla, maajidin ka baax ci Yàlla baax ci nit ñi, wari'in ku sàmm ka. Xaaji Malik sàmm na kama tawarraa, comme ni mu sàmmoo woon démb ahlul majdi ñi daan joxañ naan ñu tedd lañu, wal karami ak ñu baax ñi. Malik si lam yazal mud kaana munfatiman yad'u ila Allahi aqwaman min al umami.
Nee na Cheikh Alxaaji Malik lam yazal masul dañ mus kaana munfatiman diir ba mu feree ci soow ba léegi masul dañ yad'u aqwaaman muy woo nit ñi ilallahi jëme leen ci Yàlla. Xanaa boobu seede wérati na. Bokk na ca ñi ko seede Baay Alxaaji Cheikh Coro Mbàkke. Bi Cheikh Alxaaji Malik génne àdduna dafa ni tahaddama màbb na ruknu diini ponk diine fi masasin huna ci atum 1340 wasaara mujj na dem ila jannaati jëm aljanna ila jannaati rabbi. Nee na Cheikh Alxaaji Malik dugg na ci aljanna yi boromam. Nee na wa aasha dund na moom Cheikh Alxaaji Malik zamanan diiru jamonoom mustaqiman muy ku jub mësul dëng, mudarrisan muy jàngale jamia fununil ilmi mboolem xeeti xam-xam yi. Fal kullu haaliku nee na génn àdduna ak Seydi Alxaaji Malik dafa mel ne ñëpp faatu nañu faf ànd ak moom. Kooku wax bu rëy la, waaw wax bu rëy la. Bokk na ca ña seede loolu Tijaan Ibnu Baaba al Alawi. Ba ñu ne Cheikh Alxaaji Malik génn na àddina daf ni badrul kamali wa misbaaxu duja afala tardawna yaa xayra qawmin bilqada afala waswadda laylu safa lamma xtafa wa afa maa lilwara min mahallin lilqura wa xala naa al imaama lana nnaaci fa qultu lahu halla atafta alayhi alilma walcamala nucitu xayra imaamin kaana yurshiduna wa kaana yamnacuna alidlaala walzalala acni alimaama xumaama alxaaja maalika man amsat maathirahu bayna alwara masala. Nee na badrul kamaali weeru mat wa sëkk wa misbaaxu duja lamp bi daan niital lëndëm yi afala suux na. Waaw ba mu suuxee afala tardawna ndax du ngeen gërëm bil qadaa ci dogalu Yàlla yaa xayra xawmin yéen ngeen ji nit. Was wadda ñuul na laylu safa guddi gi selloon di jamono la maxtafa ba Cheikh Alxaaji Malik laqoo wa afa ràpp na maalil wara min mahallin. Nee na place bu nit ñi amoon place ba ràpp na lil xuraa ci dëkk yi waxalaa te mu wéet. Naa tàgge na annaa yi aji tàgge ji al imaama njiitu sëriñ si di Cheikh Alxaaji Malik. Fa qultu lahu ma ne ko hal atafta teewoon ngaa yërëm yow miy tàgge teewoon ngaa yërëm al ilma xam-xam wal amala ak jëfe yërëmal xam-xam yërëm jëfe yow miy tàgge Cheikh Alxaaji Malik. Bu fi jógee xam-xam loru bu fi jógee jëfe loru. Nuitu tàggeef na ma xayru imaamin ngeen ji ñiit. Waaw kii de maa ko moom. Jaar Jal Mbaay mu maam Musaale Mbaay moo ma jox jaaro or mosoon na ma ko jox ci Soprim ci Seydi El Hadji Malick. Sëriñ defe naa lew na ma de. Waa doom waa Seynab Fall teg na ci 2000. Yal na la Yàlla musal ci ay jinne. Jël si dul jot.
Waaw ñëwal rek.
Nee na nuitu tàggeef na ma. Cheikh Ablaye may ma tuuti waay. Amiin. Xam nga nooy def. Waaw ok waaw. Nee na tàggeef na xayru imaam ngën gi njiit di Cheikh Al Hadj Malick. Ok soxna Nabu Kume moo ma ci joxe 1000. Waaw jërëjëf teema laa jox ñaar. Waaw indi sama 1000. Nee na bi ñu tàggee Cheikh Al Hadj Malick tàggee nañu ngën ji njiit ki nga xam ni kaana yurshiduna nekkoon na dinu jubbanti wa kaana yamnauna al idlaala mooy ki daan tere mbindeef yi sànku wa zalala ak tarxiis. Ñu ne ko ki ngay melal melal bi yàgg na wax ñu kan la mu ni aani lu ma ci namm al imaama mooy njiit. Waaw nee na man mooy ka nga xam ne am sat mujj na maathiruhu ay jeexitam masala di exemple baynal waraa ci diggante mbindeef yi. Nee na jëfi Seydi Hadji Malick exemple la. Bokk na ci ñu seede loolu Serigne Alioune Ba. Nee na Cheikh Al Hadji Malick qasirtu an il mashaiqi ajmaina ila cheikhi murabbil waridina. Nee na mboolem ku ñuy tuddee Serigne maa ngi lay ñaanal Yàlla jàmm, waaye maa ngi lay yëgal man Serigne Alioune Ba ni gàttañ lu naa ci yow, jox naa loxo Seydi Hadji Malick te duma ko rocciwaat.
Waaw, mag ñi xam nañ kan mooy Cheikh Al Hadj Malick. Bokk na ci ña ko seede.
خليفة شيخنا نعجة تجانا ونبي وعلم خليفة شيخنا.
Waaw.
فرجنا هو العلم البقي ونسيء علم خليفة شيخنا نعجة تجانا زباني باني.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Moussa Niang namm ko ni tey jii bu ma amee ci moom dara danaa ko gis Dakar. Ñu ni ko boo demee Dakar dañ lay wàcce caaro yi, nga toog fa 3 fan, ñu diw la gërë siil ndax peste benn lañuy bañ nga wàlle. Boo amul autorisation saxaar, Moussa Niang doo gis Babacar Sy. Mu ne awma autorisation waaye danaa ko gis tey laa wax. Damay natt sama taalibe dal di dugg saxaar. Garde yaa ngi rombanteeg moom ak wisiti ba mu wàcc Ndakaaru, ba mu nee tëll buntu kër bi Sëriñ Babacar ni tëll, Sëriñ Moussa Niang woy ko te yorul kat xalimaam ni ko tajaawastu xurraasati waa wooni sayidi te kat wa ma massani.
Serigne Babacar radiyallahu anhu moo jaaraat foofu ci baayam.
Bérésil lay jam foofu ni ko.
Nee na huwa moom Cheikh Al Hadj Malick
maa nasaltu bi ardi
al alamu mooy ku xam ka te ñu xam ko.
Mansuuri sa fi samaayili.
Nee na boo toogee ca moom da nga fa jële lu ëpp la ngay xalaat ci imam Junayd. Baytul ulumi nee na néegu xam-xam la. Liman qad jaa yatlubuha ci ku koy sàkku ca moom. Wal maalu alal nag aataahu daf ko daan jox moom Seydi Hadj Malick li di batwin wa di xadar, ñi dëkk kaw ak ñi dëkk taax ñëpp la Seydi Hadj Malick daan jox alal. Bëggul wurus, bëggul xaalis, faalewul nag ak doo gëleem ak ñaari gànnaar.
Mama Alaaji Maalik doon Cheikh Tidiane Chérif dal naa fi mbër kay wallu ma bul ma seetaan.
Alaaji Maalik jàngu bare
Lay jaday dañu def leen nii Alaaji Maalik doon Cheikh Tidiane Chérif bëgg dal naa fi mbër kay wallu ma bul ma seetaan. Alaaji Maalik jàngu bare na lay lay jaday bi yar la woolu doon na mbar Maodo tubloona cee doo salal ñeeña laajal musaale baay daw bor biram Amadou Bay Maodo Ousmane.
Alaaji Maalik jàngu bare na
Lay lay wala si kër la woolu doon tant bi def leen nii liru golo bu tëb gati gaynde ni day dal ku koy yërëm dangay gaawa ate salla.
Alaaji Maalik jàngu bare na.
Jërëjëf, jërëjëf Abdou Aziz, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Abdou Fati Ñang tant bi def leen nii Faati Ñang fa tay bay borom ba Alaaji Maalik rootana Waalo mbana yaa ngay bax fa jaar reer ba jak.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Bokk na ci ñu seede ni Cheikh Al Hadj Malick raw na Baye Khalifa Niass radiyallahu anhu. Baye Khalifa Niass fekk na Cheikh Al Hadj Malick ca Ndar, yóbbul ko xasida ba xam ni daf caa wax ni nil na al maraama wa nil naa qaasiya al xaaji min yumni nayli liqaa'i sayyidi al xaaji.
Waaw, nee na nil nal maraama, am nañu la ñu doon sàkku. Wa nil naa am nañu ba tey qaasiyal xaaji, jot ca aajo ya gën a sori. Ñu ne ko waaw, li gën a sori ci aajo lu la ci jotale? Mu ne min yum ni nay li liqaa'i Sayyidil xaaji, ci barkeb daje bi ñu dajeeg sang bu ñuy wax Cheikh Al Hadj Malick. Kon dégg nañu fi Cheikh Al Hadj Malick jànge, dégg nañu aslëf ci ñim jàngal, dégg nañu aslëf ci ñi ko seede. Nañ déglu aslëf ci lim taalif. Sëñ bi bëggoon naa ñu déglu ma de, te fi mu ne daal cambal cambal ji bare na lool. Abdou, te ma laa joxeel li ngay wut. Ñu déglu nag aslëf ci li Cheikh Al Hadj Malick taalif. Baadu amalihi al ilmiya fi taalif. Te kat Cheikh Al Hadj Malick li ci yéeme moom taalif daaw ko tax a jóg, day dox ba ci circonstance bu laaj taalif rek mu taalif. Waaw, dafa yónni benn góor ci maam Xaadima Jaxate Kala, ni ko soo demee mu abal ma téere bu ñuy wax mu bayyanul ashkaal.
Saw yëbbi, saw yëbbi, saw yëbbi, yaa ko xeex ba samp Babacar Si lii la tëral nan si jaar. Yal na Yàlla dolli sa nan di ñaanal Yàlla dotti fa.
Góor ci maam Xaadima Jaxate Kala
kii nan juboo
ni ko soo demee mu abal ma téereem bu ñuy wax mu bayyinul ashkaal. Mu dem maam Xaadi ni ndaw li soo demee ni Cheikh Al Hadj Malick doomu soxna du àbb téere, daf koy taalif.
Ñëpp dem siyaari ko.
Waaye bàkk na njàkk. Mu ñëw wax ko Cheikh Al Hadj Malick. Cheikh Al Hadj Malick daal di ni bismillah, kon nag ma faf ko def. Taalif ko muy ñetti branche: tasawuf la, tagg yonent bi la, arut la. Te xam-xamu arut nag fii ci Sénégal kilifa yi fi ne ñaara ci bind, Xaadima Jaxate Kala ak Cheikh Al Hadj Malick. Arut ñaara ci bind. Serigne Touba bind na ci naxwu, waaye Cheikh Al Hadj Malick moo bind ci arut ak Xaadima Jaxate Kala. Mu wax ko Cheikh Al Hadj Malick, Cheikh Al Hadj Malick ne fa hamdan liman ma allama shi'ra ahmada alayhi salaamaahu almudaamaani sarmada ci jataay bi. Fa yaa waadi almizaani balligh salaamati salaati arud albadri sarraka ahmada ala zinati alashjaari walxalqi walthara maa al ali walqaafiina aathaari ahmada urattibu tartiban dawaa'ira xafshaliq wa abxuruha kun da'tilaafan liman hada atil madadan wabsit wa waffir mukammilan muhazzija rajsa ramla sarxan ila alyada wa saarix xafifan mudaari'an li rabbina muqtadiban mujtassa taqriba lihtidaa wa in wasatun xassa sukuna fa sammihi bi mafruqi watidin la teni dëhra fi lhuda. Ñi jàng arut xam nañu ni sababu xafiif ak sababu thaqil ñoo tolloo ci xaraf, maske gaa leen teqale. Baat suñu maasee bu jëkk bi sukkoon bu mujj bi sababu saqil la, sababu xafiif la. Suñu maasee lépp sababu saqil la. Suñu maasee su dee ñetti xaraf ñu maas yu jëkk yi sukkoon bu mujj ba watidu mafruq la, majmuu la. Su fekkee dañoo maas bu jëkk bi maas bu mujj bi bi ci digg bi sukkoon watidu mafruq la. Lima bika laka sababu saqil, hëpp liya sababu saqil, de ra watidu mafruq. Hind lay tollool ak Misra. Xaaj Maalik tënk ko ci la teni dëhra huda. La sababu xafif la, teni sababu saqil la, dëhra watidu mafruq la, huda watidu majmuu la. Bokku la kenn.
Waaw, ñoom ñoo mat a gërëm. Waaw, ñoom ñi ma dugal ci seen école ba may jéemantu. Waaw, ñoo mat a gërëm. Waaw, Cheikh Al Hadj Malick, nu déglu ci taalifam yi. Muqaddimatu Sanusi ba ngeen doon jàng, daf ko ni coppit way ko, mooy Hadiyatul Wildaan. Moo bind téere bu ñuy wax Qantaratul Murid, 500 way la. Docteur Rawane Mbaye ci la sukkandiku def thèse am. Ci téere boobu la sukkandiku def thèse am. Ñu ne ko xanaa lii sukkandiku nga ko ci lu mat 10 téere? Mu ne jéggiwuma ci Qantaratul Murid bu Cheikh Al Hadj Malick. Cheikh Al Hadj Malick, jazakum lana xayran, jazakum lana xayran. Sëñ bi nee na lii de min ka ilayka la jóge ci man dellu ci man, sama soxnaa ma sarax. Waaw, min ka ilayka la. Gis nga ñoom lu ñu wax xam-xam la. Ifadatika minka ilayka, ifadatika minka ilayka, ñoom lu ñu wax xam-xam la. Waaw, jóge ci yow dellu ci yow. Xam na ne bu ñuy génn rek mu ne ma waaw. Cheikh Al Hadj Malick moo bind téere bu ñuy wax Faakihatu Tullaab, ci tariqa bi la ko def. Moo bind téere bu ñuy wax Xilaasu Dahab, 1000 way la ak 60 ci yonent bi la ko def. Moo bind téere bu ñuy wax Aadaabul Masjidi, teggi ni jàkka la ciy jàngale. Ci téere boobu la waxe ni ci jëf ju ñu nangu la nit di demee aljanna, waaye ci yarute la nit di gise Yàlla. Waaw, fi amalin tasilu lil jinaani, fi adabin tasilu lirrahmaani. Cheikh Al Hadj Malick ne nit bu ñàkkee yar bu demee aljanna yi du gis Yàlla. Waaw, moo tax yar lu mat a am la. Cheikh Al Hadj Malick moo bind yaa laytani laytani jiddul xamaqaati duuna ijtilaabin chimilaati lmashaqaati, 75 way la ak juróom ci yonent bi la ko def. Moo def fala budda min shakwa ila llahi kurbati fama liya gayrullahi jaabiru kasrati, tawassul la ci yonent bi la ko def. Moo def yaa kaashifa daa'i wal aswa wa adraari mufiida abxuri anwaarin wa asraari. Moo def du'aul wazifati. Moo def laa tarkanan xibbi li daari fanaa'i fa taxsara fi daarayni duuna miraa'i. Moo def risalatu latif moom Cheikh Al Hadj Malick. Moo def riyu zamaan fi mawlidi sayidi bani Adnaan. Moo def laqad rufiat raayaatu uslubi cheikhina fa man shaa falyumin wa man shaa ankara. Cheikh Al Hadj Malick moo taalif ala kathiru dikra alfaridati turhamu fa takthiruha fiha mafazun wa magnamu. Moo def qada allahu qaadi shawqi walbayni walwasli madixi abal Abbas Ahmad dal fadli, ci Cheikh na Ahmad Tidiane la ko def. Moo def qutbi ala al aqtaabi gayra mukadibin id hakada anba annabi fa saddiqi, ci Cheikh na Ahmad Tidiane la ko def. Moo def qul lil aduli fa inna gayru naasina zikra sharifi salil albadri yaasina, ci Cheikh na Ahmad Tidiane la ko def. Moo def qadimun xubbuna alxatma Tijaani wa yujdi mithla hada kulla jaani, ci tariqa bi la ko def. Moo def astawdiu llaha rabbi kaabata llahi wa kullama xawlaha ya kaabata llahi, ba mu demee Makka la ko tàggoo Kaaba ga. Moo def taysiir alhamdulillahi di taysiir yallahu nadma daraari lahu yallahu yallahu, 99 non yi sun borom am la ca way, wayaale ci salaatul fatixi, wayaale ci salaatan tunjiina, dëxëñ ci secret boo xam ni ku ko xam jëfe ko sa secret sa aajo faju. Moo taalif yallahu yaa xayu yaa qayuumu yallahu yaa kaashifa durri wal balwaa'i yallahu, ñaanu wadifa la. Moo def in ittaqa dahru ahla alxayri walxabari yudra fanaau duna yaa fawza munzajiri, ci maam Alpha Mayoro la ko def. Moo def ni'matu aafiya aljaani, dédicace yi fi Cheikh Ahmad Tidiane bàyyi moom la ca way. Moo def laqad haaja qalbi lil xaniini ajulu wa rakbun ila waadi al aqiqi xajulu, yonent bi la ci way. Moo def miimiyatul xajj wa haa'ilun zaaqirul amwaaji murtakimun qataatuhu qaasidan lil xilli wal xarami. Moo def kawkabul muniir, miiraas la ca way ba mu yegg. Moo def tuxfatul mutadarriin, tawxid la ca way, mooy subhaana man laysa yashu laa wanam yanami. Moo def silsilati mayoro almahmudu chimatuhu an cheikhina Omar al maarufi bil karami, fi tariqa bi jaar ba ñëw ci loxoom la ca wax. Sifatu xuslil janaaba Nan la ñuy sangoo janaaba. Alaaji Malik taalif na ci, taalif na ñaari xutba bu korite ak bu tabaski, taalif na xutbal jumaa, taalif na duwaa wa xatmul mayiti, xurufi salaatul fatih way na ko. Ilaa njaareema akramu min salaamin li ahbaabin wa xulsaanin, Cheikh Alhaaji Malik ko bind. Amara nabiyu imamana bi tanazzuli li ifadati al axlaaqi bil wirdi al jali, Cheikh Alhaaji Malik ko bind. Inni ataytu awalan arju alqira mubtahila wala tuwaaxidan lana bima atayna xatala, Cheikh Alhaaji Malik ko bind. Abada buruqun taxta junxi dalaami am wajhu mayyata am rubu shamaami, Cheikh Alhaaji Malik ko bind. Faidatun qul jumlata al adwaa'i tawalladat min sittati al ashyaa'i, Cheikh Alhaaji Malik ko bind. Arud bii ma tuddoon sànq, Cheikh Alhaaji Malik ko bind. Moo bind ifhaamu munkiril jaani, moo bind kullu ajalatin min alcheytaani min gayri tisin fahiya min arrahmani, moo bind ala ya ahla dawfaali istafiqu wa qad xaana arraxilu ila alxuburi, moo bind kifayatu raagibin, moo bind zajrul qulub, moo bind ata habibi li rabbi alhamdu min faasi wa jaana id ataana tiibu anfaasi. Man ko def ba bàyyi Alxaaji Abdoulaye Niass jógee Maroc te doomi cheikh yëpp dajal bind xilaafa cheikh teg ci loxo Baye Abdoulaye Niass, moo ndil ko Baye Alxaaji Malick am at Tiwaawan am lu mu doon wut ci moom. Moo bind it sa wa sanadi fi werdina tijaani ci tariqa bi. Moo bind yaa saaxiba al ahdi raa'i al ahda inna lahu la saailan gayra mawsuufin bi xaflaati, ci tariqa bi la ko def. Fa tub ila Allahi tawban xaalisan xasanan laazim xayaataka yaa baaqi alhuda sunana. Cheikh Alxaaji Malick ko bind ci jigéen ñi doon way seen baat di doon ca kaw, mu wax leen ni daganul ci sunna. Moo bind itam alaa ya rasulallahi kulli wa jumlati fa inni fi hada zamani garibu. Moo bind it man li wa qad qaaba anni sayidi Omaru, ci Cheikh Alxaaji Umar la ko def. Muhammadun yabna ammi ahmadul alamu xudi alwasiyata si min fi dunya al xikamu, Baay Alaaji Mor Xujja la ko bind. Wal jamu li dikri jahran qad jara amalun sharqan wa garban bihi yaa jahla man jahada. Cheikh Alxaaji Malik ko taalif, wane ni mën nañoo sikkar turu Yàlla ca kaw. Ñi doon condamné wasifa ci rajo ñoom la ca tontu. Moo bind malaikullahi la ziltu min alkurama xafat bi jamikumu Tuuba liman xadaru. Moo bind afi xaqin zahabuka ya habibi fama alaaka min dayfin najibi. Weeru koor a doon jeex, Alaaji Malik di jooy naan weeru koor waru la dem. Moo bind yaa ala yaquba hada nazilun bikumu yarju min Allahi gufranan bi jaahikumu. Moo bind ala usiqu lana ya ixwata diini ufidkumu xikaman misla rayaxiini. Moo bind ala ya bani hada zamani alaykum salaama widaain la salaama qudumi. Moo bind salaamun alaykum haajahu al-ishqu wal wuddu qad inxatta qadran indahu al-misku wal wirdu, ci Seex Saadu Abi la ko def. Moo bind yaa nuzhati qurrata al aynayni yaa amali tawakkali lil ilahi al-xaaliq al-jabali, ci maam Roqay Njaay la ko def. Moo bind al Abdu imma salimun aw muqtasir. Moo bind allahu xasbi li diini xasbi allahu lima ilayhi ihtimaami xasbi allahu. Moo bind yaa qurrata aynina Tuuba ila Allahi li taibina karamatun min Allahi, ci maam Safiyatu la ko def. Moo def awa abuna ila lahdin fawa asafa yaa layta sha'riya ba'da al mawti ma hatafa, ci bàyyi ma gumba Amar la ko def. Moo def qad wajabat maarifatu l ahwali, ci yowm alqiyam la ko def. Moo def wa kansu masjidikum afdalu min julusikum inda baytin bila zukin, ci toog ci jàkka di waxtaan la ko def. Moo def yaa habibi qaalu anta murtaxilu, ci weeru koor la ko def. Moo def yaa layta sha'ri wa hada daaru ahzani daaru tafarruqi ahbabin wa axdaani, mi ngi ko def ci Mouhamed Ali Yaquba al Alawi ba mu génne àddina. Yaa gaadiyan li i'tiraadi lafzi qad jaana an ittijaani alladi alaahu mawlaana, ñi doon contre baatu las xam la ca Maodo tontu. Rabbi bi jaayil Mustafa al haadi Lamin salli alayhi rabbuna fi kulli xiin, ñaanu wasifa la moo ko def. Yaa rabbi habliya sabran astainu bihi ala ihtimali ada al axlaaqi ya samadu, Cheikh Alhaaji Malik ko def. Man lam yatir anhu tuyurun arbau fa ruuxuhu ila al ula la turfau. Ñeenti picc yi nga xam ne ku amee seen jikko doo yegg ci Yàlla, ñoom la ci Cheikh Alhaaji Malik tudd, muy tan, ganaar, baaxoñ, jàmb Jóob. Tan dafa fuqale, nit ku fuqale baaxul. Jàmb Jóob dafa rëy, nit ku rëy baaxul. Baaxoñ dafa xër, nit ku xër baaxul. Ganaar dafa salte. Maodo ne yii ku ko boole doo yegg ci Yàlla. Cheikh Alhaaji Malik nee na wa maa yaqulu ljaahiluuna chehra la yatlau fi kaxin dalalun wa bala. Téere la bu mu taalif wane ne weer dana feeñ ci 28 jours. Cheikh Alhaaji Malik a bind mukassiru nawmi fala yatmau fi riqati qalbihi bila xulfin yafi julusukum fi dalika albayt xaram bila xilaafin jaana min alkiram. Moo bind man yatruka naaja tijaani sabara man shaa fi lyawmi wa man shaa ankara.
Cheikh Alxaaji Malik moo bind ayaa man lahu ya rabbi kullu kamali bi awnika qumtu alyawma naxwa iyaali taxiyatu almasjidi batan aqdimi ala man kaana fihi aw sallimi. Cheikh Alxaaji Malik ko bind, moo bind bil xadratayni gabantum ahla tijaani siwaakum min xuduri albadri adnaani. Cheikh Alxaaji Malik moo bind ya rabbana ya mudhira aljamili wa saatir alqabihi kun wakili yaa man azhara aljamila la ci way. Moo bind yaa xayra man amma juudan ahla xaajaati wa xayra raaqin ila aali almaqaamaati. Maam du Sekk bun Magdaad, maamu Serigne Mbay mii la bindoon leetar di ko ca àbb téere. Maam du Sekk tontu ko may ko téere ba ni ko haadil mayaasiri sa sharxul maqaamaati wa bil jawahiri tazhu wal yawaqiiti. Moo taalib abdal karimi ida rumta al karamata kun murdil karimi tanal ma chita min zafari. Cheikh Alhaaji Malik moo bind Muhammadun Adamu Moussa wa Huud wa Idrisun wa Yunusu Ilyasun wa Luutu wumoo 25 yonent ya Alquran tudd seen tur la ci Cheikh Alhaaji Malik way. Cheikh Alhaaji Malik moo way zur arda fasin biha unmu lubanaati wa kullu ma tashtahi fi qabdi raxaati. Cheikh Alhaaji Malik moo bind yallahu anta al ilahu alwaxidu al ahadu yallahu ya barru ya mawla ya samadu, tur Yàlla yi la ci way. Moo taalif taraktu ila ictiraad alqada li ajlaba minka alrida birrida. Moo way ya cheikhana Ahmad Tijaani malja'ana ala alwasaili lirrahmani maljana. Moo bind waxaala najlu sayidi Osmana almurtaji min rabbihi alxufraana. Moo taalif yaa saailan mawaadi alwuquufi aw fi lima aqulu bi taarifi. Moo bind nihayatu lamaan sayfi yu la. Lii ma jot a andi 90 taalif la ak benn, Cheikh Al Hadj Malick leen bind. Ok, may ma ma ñëw, may ma tuuti ma ñëw. May ma, waxtu yi jeex na. Jërëjëf, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw. Jërëjëf, may ma ma ñëw. Jërëjëf Abdou. Jërëjëf. Sa yaram dafa tàng, waaye damay yaakaar ni thème bi dafay laaj mu am suivi, am it débat, ndax ku toll ne Cheikh Al Hadj Malick ñu junj liggéeyam yu rëy yile te junj lay doon ba yowmal qiyaam, ndax Cheikh Al Hadj Malick duñ ko xame fii. Façon yi dégg ne xam-xam yi gën a xóot la génne ci téereem yi le. Sëriñ si dañ doon werante ndax wilaaya mooy mbooloo, ñii di werante ndax wilaaya mooy daraja. Cheikh Al Hadj Malick ñëw ni wilaaya mooy ragal Yàlla. Xasrul wilaayati fi taqwa saadatuna wa jaa fi surati al anfali za alami. Cheikh Al Hadj Malick nee na ragal Yàlla nañ ko def muy wilaaya, te alquran jox na ko dëgg, ndax in awliyaahu illa al muttaquun. Suñu borom nee na kenn du waliyu lu dul ñi ragal Yàlla. Bi mu demee Keer moom Cheikh Al Hadj Malick dafa jékki-jékki rek làkk arab. Benn waay ni ko yàq nga baat bi. Dafa jékki-jékki rek làkk arab wax benn baat. Benn waay jóg ni ko yàq nga baat bi. Mu naan ko amuloo sharxa naxwu bu ñuy wax Makodi, ndax amuloo sharxa naxwu bu ñuy wax Makodi.
Yaa afdalal wara.
Sharha Ibnu Malik la. Góor ga dem indil ko ko Cheikh Al Hadj Malick tourné benn page ni ko kon de maag téere bi noo ko ànd yàq. Góor ga joxañ ko ni ko anta aswadu lawn waaye abyadul ilm, sa der bi dafa ñuul kukk waaye sa xam-xam dafa weex tàll. Maa ngi ko fekk ci awdaxul masalik fi xayaatin wa manaqib Cheikh Al Hadj Malick. Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz nettali ko nii ma ko waxee. Tollootuñu fi ñuy waxee lu amul référence, te noo ngi wax ci jamono joo xam ne lu waay di wax boye boo mu mën caa duut baaraam, ndax jamono ji wax bare na, werante bare na. Waaye li ma waxoon keroog ci Tiwaawan, téere ngi gën a bare, xam-xam noo ngi gën a réer, garab yaa ngi bare, noo ngi gën a wéradi, piis yaa ngi bare, noo ngi gën a rafle. Kon war nañoo seet lu ko def. Xam-xam bu ñuy wax ngir Yàlla moo néew. Li ëpp ci ñuy jàng nu ñu weddee rek moo leen tax a jóg. Waaye góor Yàlla gu day ne Cheikh Al Hadj Malick kuy maqanti sa àlluwa di ko yokk ngir diir ko mbagg, booy boo tëri doo ko dugal bii mukk, foo jaar fekk fam ngam. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Déedéet, sëñ bi lay jox, sëñ bi lay jox, sëñ bi lay jox kàddu gi. Danaa la firil bayt boobu. Pape Cheikh Hadji Mansour radiyallahu anhu moo ko bind 1944 bi mu jógee Makka ba gor kër Paate ba ca nawet ba, ca la waxee ni mën na alayna, waaye am na lu ko jiitu. Dafa jëkk jox Yàlla xaqam ca xasida ba, jox yonent bi xaqam ca xasida ba, door a waxanteeg baayam. Mu ne mën na xéewal na moom Yàlla alayna ci nun bi cheikhin ci sëriñ bu tudd Cheikh Alxaaji Malik, waalidin kuy wayjur, rahimin ku am yërmande lool ci taalibeem, barrin ku baax lool lool ci mbindeef Yàlla yi, atuufin ku leen ñeewent, muxiisin ku leen mën a xettali lool, tajwiidu ku tabe lool minhu ci xettali. Cheikh Alxaaji Malik bare na ku laxase sa dëkk, naw sa àlluwa ya, naw sa xam-xam, defe ni boo yegsee da nga koy jaaxal bala nga faa jóge dalaat baax. Danaa ci joxe exemple te ci laa koy tëje jox sëriñ bi. Sëriñ Amit Jaañ Daaira bare nañu ko xam lool fii ci Ndakaaru ak fudul Ndakaaru. Dafa fees del del ak xam-xam bi muy ñëw ci Cheikh Al Hadj Malick. Dëkk bu mu fanaan toj ko, ñëpp di ko yéem. Mu ñëw ci Cheikh Al Hadj Malick 4 weer, Cheikh Al Hadj Malick dalal ko, waxu ko dara. Góor gay dem jàkkaak di ñibbisi rek, ba bés rek Cheikh Al Hadj Malick woo ko ni ko dafa mel ne da ngay jëfandikoo xaatim. Mu ne ko dinaa ko jëfandikoo. Mu ne ko ban nga ci man? Mu ne ko mën naa musallas. Cheikh Al Hadj Malick ni ko defal musallas ma gis. Ay déglu wuñu. Mu rëdd musallas muy ñetti kër, mu dugal ca lam cay dugal. Cheikh Al Hadj Malick ni ko loo ci man? Mu naan ko mën naa ci lii, mën naa ci lii, mën naa ci lii, mën naa ci lii, ba mu yàgg. Cheikh Al Hadj Malick rëdd ni ko defe ko nii.
Dugal ci baaraamam ci biir xaatim bi moom Seydi Hadji Malick, xëcc ko, ceenu or topp ko, muy xëcc di jal, muy xëcc di jal, muy xëcc di jal, di xëcc di jal, ba or bii bëgg a tolloog Baye Amad Diagne daayira.
Mbay mbër mu ñëw taxaw.
Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu
Aas mbay jàkki tay kenn mi mu
liggéeyam bu rëy bi te sell,
dooni Maodo ni ab
lépp dëppoo sunna ak sharia,
kii mbër mu ñëw taxaw.
Moo tax benn nitu Yàlla di ko xool ba yàgg.
Mbay jàkki tay kenn mi mu bu dul woon jotaayam bii kat liggéey bii fi aas du am benn jeexital.
Mu ne ko Yow daal Cheikh Al Hadj Malick bokk na ci lu la Yàlla may.
Woon jotaayam bii liggéey bii fi aas defoon du am.
Nit ñi dañuy tabax ay château,
Ndekoon mbaam yi ruur te Mu wettili ko buur Yàlla.
yow ngay tabax nit. Yabni rijala wa gayruhu yabni alqura shattaana ma bayna quran wa rijali.
Cër bii fi aas bàyyi aar.
Mu ne bi nit ñi di tabax ay château, Cheikh Al Hadj Malick dafa tabax nit ñi.
Ñëw di jiite jumaa yi.
Nee na château yi pare, ñu ne château nit a koy dëkke,
Kër ñëw dégg naar
wala ki dëkke château te du nit, dëkkinam du jekk.
Ñépp.
Mu ne nag ci tabax château ak ci tabax nit sore yoon nañu.
Falu nu la
Li ma bëggoon a wax un tiers bi
dooraa muskil nga
ñëwul te waxtu wi jeex na.
Te sartul
Waaye maa laa yumkinu kulluhu laa yutraku kulluhu. Lu léppam mënula am ndax dafa bari, loo ca am rek da nga koy doyloo.
Wa xayru si
Bu ko defee maa ngi delluwaat di nuyoowaat, di ziyaarawaat, di ndokkeelaat, di ziyaara daayira fi teew si ak kilifa yi fi rot si yépp, di teg ziyaara boobu ak nuyoo boobu ci loxo suñu séddoo bii,
tidaa muqimin del sil tirang
Serigne Mbaye Sy Ibnu Seydi Hadji Mansour. Waa séddoo nanu ba nu séddoo ko nag, séddoo nanu ko ba mu séddoo nu, boole jël wala boole tuur. Yal na Yàlla may ko fan wu gudd ak wér, waaye bu mu ko ko defal moom kenn de, parce que bu nekkee ci àddina wér moom kenn, àddunaam du neex. Naka ko defal moo ki magam ak i rakkam ak këru diine yépp ak seen njaboot ak mboolem jullit yi. Li mu bëgg ci diine ji ak ci tariqa bi, bëgg ko ci bokk gi, bëgg ko ci soppi yeeg wëllëre yi, yal na ko ko Yàlla yombalal bi jaay rasulillah. Daairatu rahmati les femmes cadres maa ngoog ba déwénati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bi taqliitin yawmul aadirina. Ñu ni Seex Alaaji Abdu mu ni wax na dëgg. Laqad kaana sa sayqu baxran yemudduna la ali atasri bil yawaqiti wa durri. Ñu ne Xaaji Abdu mu ni wa iyaakumu wal asla an tawi abri, ndax kat fa fii qul fii tardul ilaahi ma daari. Ñu ni Seex Alaaji Abib, Yàlla na ko Yàlla yokk leer. Loo xam ci sa góor gi mu di bi fi Maodo bàyyi ko, Alaaj Maxtaar Sàll dof xaat di baagante mbeddi Tiwaawan, ku ñëw di jaal si Alaaj Maxtaar Sàll di la dogaley jooy naan doo ñëw ma wax la ki dem. Al aaju Maalik kii dem tey, man xaaju Maalik kii tëdd tey, mooy yebbinu saalik. Yow ma ni daayi Sëriñ Alioune Guèye moom itam képp xalimaam ci daam ni yow mi woy laylaak ay rabaab ak fartana am nga loo bind tey. Ñu dogguli Seydi Laaj Malik wàqi suuf ba mu xóot, ñu jóor ci biir suul dem. Kuy bind ren bindal ci loolu. Wadda anka atlaalan bi burqati sëmadi li xawlata ma taw saafiya bika ismadi. Ñu ni Sëriñ Alioune Guèye mu ne wa maa qawlu layla.